Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin Sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mbooloo mi, maa ngi dooree tudd Yàlla te di ko gërëm te di ñaan Yàlla suñu daje bi Yàlla boole ko ci daje yi nga xam ne dafa cay sotti tawfiq, maye ca hidaaya te sàmm ko. Li ñu fi wax yépp bi ñu door rek léegi rafet na. Li ci aju rek ci man moom laa bëgg a wax ne fa mu jógee la dëkk, xëy na dëkkul fi mu jëm. Mais nag ñi ko wax ñépp am nañ mérite, parce que jullit su rafetee njort rek wàcc na. Xanaa ñu ñaan benn ñaan bu doy waar bu imam Ali daan ñaan te Seydina Sukayri daan ko faral di ñaan: allahumma ij'alni fawqa ma yazunnuun wala tuaxidni bima yaquluun waghfir li ma la ya'lamuun. Yàlla nag ma def comme yow yaa baax, mën nga lu nekk, néeg nga lu nekk, Yàlla nag ma def ma passé sax fi ñu foog, ndax mën nga ko li ñu foog, Yàlla naa ko sax passé. Te itam li ñuy wax nag bul ma ko jàppee, te li ñu xamul nga jégal ma ko rek. Dinaa ñoo ko daan wax léegi. Daairatul xayri wal minnati, xaw ma ku ko tudd, mais xam naa ne du ordinaire, parce que xayru ak minnatu daa nekk tur la ci turu daawal islamia ak risala al islamia. Rassuré leen, duma ci sori ndax loolu rek waxtaanu boppam la. Al xayru min maani al xayri fi l qurani wa sunna ak luy minnatu ci taabirul quraan yi, loolu conférence boppam la. Mais jëlal rek kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas bi Yàlla di joxoñ mbooloo mi nangul yonent bi li mu woote. Nga jël laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi ila axiriha. Foofu li ñu jëlee yépp ci yónnee ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, li mu bare bare, Yàlla daf ca jukki benn titre muy xayru, mu tuddee ñu ko kuntum xayra ummatin, dairatul xayri, fa dairatun tantami ila taifatin tantami ila ummati ijabati allati yumtiruha alxayru fi kulli makan. Fële mu ne Yàlla may na jullit ñi minnatu. Minnatu mooy xéewal léeg-léeg, minnatu mooy ñax léeg-léeg, waxuma ñax mu ñuy bay, noo koo defal lu baax ba di ko ko fàttali. Soit muy xéewal amul firi, alquran doy na xéewal, sunna doy na xéewal, jikko yi ci juddoo doy na xéewal. Mais même sax ñax booy ñax nit itam fekk na xéewal a ko jiitu. Ñaxu Yàlla nag du ñaxu ku lay ñax ñax bu lay naqaral, loolu daf la koy fàttali ngir nga jàpp ci. Kon nag daayiratul xayri wal minnati ñoo ñu invité pour ñu waxtaan ci daayiratul xayri wal minnati, maanaam ci biir cercle l'islam ak yi ci jógee. Comme nag ni ñu tëggee unwaanu waxtaan wi dafa ñu imposer benn doxalin, ndax dañu ne islam, mariage et développement, mu mel ni ñetti axe la yoo xam ne bu ci nekk foog nga mos ci tuuti. Bu ko defee ñu tëj waxtaan wi ci kaw, xam ne ndem mooy waxtaan wu njëkk itam, ñi ngi yaakaar ci Yàlla waxtaan yu bari topp ci, yii maa koy def, yii ñeneen a koy def. Comme nag l'islam buñ ko buggee présenté bu gaaw, mariage muy takk jabar, takkante ay ñuy sëy, ak malheureusement mais mënul ñàkk léeg-léeg fase, bu ci nekk dafa lamboo bunt yu bare bare bari ak ruq yu bare bari ak masala yu bare bari yoo xam ne Ba nga ci gën a négliger xeeb ko, mun naa am na kum dal ci mbooloo mi. Tax na ba doo xam looy jël ak looy bàyyi. Waaye nag heureusement kaay wax ci Yàlla wanewul ne waxal ñu Yàlla yépp, ndax kenn mënu ko. Kaay wax ci diine tegtalewul ne waxal ñu bunti diine yépp, ndax kenn mënu ko. Kon nag li fi xaj ci la ñuy wax, di yaakaar lu mu tuuti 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 rek na fàttaliku fàtte woon, wala mu encouragé ku fàttaliku, wala mu xamal ku xamutoon, wala mu confirmer ku xamoon, wala mu weddi luñ saxaloon te du dëgg, wala mu saxal luñ weddi woon te muy dëgg. Conférence bu amul dara ci point yooyu, te boo mu takkaayuwaat jàngiwaat pour beneen bés. Sant naa Yàlla ndax ci mbooleem jotaay yonent bi daan def, rawatina bu dee sëy, dafa ko daan ubbee sant Yàlla. Nam ko daan waxee mooy lu ñuy santee, lu waral sant rek Yàllaa ko moom. Kon nag ñi ngi koy sant, di ko dimbandikoo, di dellu ci moom, di ko jégglu suñuy bàkkaar. Moom nag temps bu mu tuddee jégglu bàkkaar rek, xamal ne ñoo tax mu yor, ndax moom ni nit tëlee naawee noonu la yonent Yàlla Muhammad tëlee defee bàkkaar, maasuum la. Waaye nag bu baloo rek ñun ñoo ko teree nelaw. Loolu d'ailleurs sax moo tax parenthèse bu gaaw, ndaxte du kuuru droit wu kese, daawa la. Daawa dafay boole luy ragalloo ak luy yaakaarloo ak luy dolli gëm Yàlla. Loolu wax attee parenthèse bu ndaw. Bés dañu seetlu ay bejjaaw ci bopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ki ko seetlu ne ko ara shayba asraa ila rasika aw ilayka ya rasulallah, mu waay bejjaaw bi de teel na ci sa bopp. Yonent bi def tontu boo xam ne jàngale la ci jublu, mu ne ko shayyabat nii huudun wa axawaatuha. Mu ne ko saaru huud, te ci 114 saar ci Alxuraan, benn bi saaru huud la tudd, du ma ci dem. Saaru huud nag bi ñu ko seetee, moom loolu rek la wax, bàyyi ñoo examen bi. Bi ñu ko seetee nag, aaya bañ fa gis mu war a mun a bejjaawloo nit te bejjaam jotagul, mooy aaya bi naan fastaqim kama umirta wa man taaba maaka. Ne yonent li ma lay sant de mooy kocc rek ci kaw yoon bi, wa man taaba maaka ak ñi gëm ànd ak yow. Nga xam ne yonent moom koccam ci kaw yoon bi du problème, mais nag wa man taaba maaka moo ko tiital ba mu bejjaaw, parce que nit li nekk ci moom ci ay faiblesse ak buntu yu seytaane mën a jaar ak yu waroon a xam te réere ko, su fekkee ne bugguñu mu jàdd benn yoon, loolu jar na beccaw. Alors mais nag moom dund na ba jógee fi, biographe mi nee nañu sikkiñam bi kawar yu tuuti yu weex a ci nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñi ngi lay baalu, ñi ngi lay ñaan nga làq ñu ba bak ay wi jógee ci ñun sax du ñu mënal dara, waxantuma ay wu jógee feneen, jëf yu ñaaw yu jógee ci ñun, ñi ngi lay muslu ci seen conséquence. Tekke nag ne ku Yàlla jubal fekk nga góor-góorlu ci jub, kenn du la mën a réeral la ci. Ku Yàlla réeral fekk yaa tànn yoonu réer, comme fa la mazaaxu azaaqa allahu qulubahum, kenn dootu la mën a jubal. Maanaam du condamnation, mais dafay wane ne bokk na ci ñetti xeeti dogal yi nga xam ne benn bi nga xam ne da ngay tànn mu dimbalal ci la nga tànn, jub ak réer ci la bokk. Beneen conférence la, luy jub ci alquran, luy hidaaya ci alquran. Yonent nag bu jàngaan, bu gërëmaan Yàlla noonu ba seede ne Yàllaay kenn, moom la yebal, daf ci daan teg ñetti aaya yoo xam ne benn bi mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, muy benn aaya bu njëkk ba. Benn ba mu tekki ne yaa ayyuha nnaas taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaan fattaqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Beneen ba mu yaa ayyuha alladina amanu taqu llaha wa qulu qawlan sadidan, sadidan ci siin su wow, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. Aaya yooyu moom la téere xadis yi tuddee xutbatul xaajati, maanaam discours bi nga war a jiital ci soxla su am farata sooy waaj a wax, bala nga ko wax moom nga jiital. Moo tax mag ñu bari boole ko ci aaya yi ñuy xutbaa sëy, parce que fentuñu ko, mais nag njàngum xadis a tasaaroo ci réew mi, mais yonent ko daan xutba, mooy xutbatul xaaja. Yonent sax alayhi salaatu salaam nee na Soxla bu ngeen am rek jiital leen ko ca, du takk jabar rek, mais nag jëlal takk jabar pour li ma ciy waaj a wax si léegi ci commencement bi, aaya yooyu rek daf koy wone. Ndax boo toppee aaya yi da nga ciy gis lan? Gëm Yàlla te na ko yonent gisee, ragal Yàlla te mooy tandiku lu koy merloo. Ndax taqwa mi nga jógee ci wiqaayat bi nga xam ne mooy maam fekk dara ba mu bañ a agsi, ku la doon dóor ci jaasi nga jël sa pakk def ko nii, loolu it taqayta darbata bi tursi. Loolu kon taqwa mooy lépp lu lay musal ci lu tax Yàlla jéppi la. Danañ koy firi ci jëf yam la sant lang ca man, bàyyi lam la tere yépp te Yàlla tax. Danga ci gis ci aay yooyu sax, maanaam nekk ci lu baax sax ca, ndax wala tamutunna illa wa antum muslimuna mooy góorgóorlu leen ci fexe ba fekk ba ngeen di dee daal du ngeen jóg ci daayiratul iman, ba bu ñuy ngëb roxo gi fekk jullit nga. Yonent junj na fi nag lu grave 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 grave, mooy góorgóorlu ba nga xam ne bés bu la wóoree ne dee ñëw na, sa xel dal nga ñemee dee. Te loolu moom la ulama yi wax ne ci la nga dund ca ngay dee, la nga dee ca la ngay dekki. Waxin la pour nga bàyyi ko xel. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna mun naa waar jullit ñëpp ci temps yëpp ci jamono yu nekk. Loolu nag laaj na tarbiya, laaj na kër-kër yi, mais laaj na surtout ndimbalu Yàlla. Da nga ci gis ci aay yi tawxiid, ci aay yëpp Yàlla nga ci fàttali tawxiid. Da nga ci gis mbokk gi nit ñëpp mbokk, ndax ci aay ba mu ngay wax naan ci benn góor ak benn jigéen, yéen mbooloo mii yéen ci laa leen jëlee ba ngeen fees tey kaw suuf. Su eboo Darwin mer, mais loolu mooy dëgg. Nit ñaa ngi jógee ci Aadama ak Hawa. Moom nee nañu pourtant ci ay golo lañ jógee di màgg ba xëy nekk nit. Ma ne waaye golo ñàkk fayda moom dootu évoluer xanaa. Golo yu njëkk yi rek ñoo évoluer ba nekk nit. Moo tax léegi borom xam-xam yépp, homme de science yëpp a ngi koy reetaan. Da nga gis ci aaya yi fuglu Yàlla. Xam nga bam ne bu na ngeen ragal Yàlla te wax, bu ngeen di wax, wax lu jaadu, wax lu jub, wax lu nekk dëgg, xawlan sadiidan. Xam nga ne laaj na booy wax nga bàyyi xel li tax ngay wax ak ni nga koy wax. Da nga gis ci aaya yi jéggale bakkaar, te bakkaar mooy tënk bi tënk jaam. Da nga gis ci aaya yi lim tuddee fawzan aziman. Donc demal rek boo wéetee nga jël aaya yi ci langue bu la neex nga déchiffrer ko, li tax yonent tànn ko ci soxla su ne, surtout bu ñuy takk jabar da nga ko ciy fekk. Nga xam ne univers boobu ñuy takkee sëy, nga xam ne sëy Yàlla dafa ko réel ba buumug maanaa la, nga xam ne doo ko gis, mais Yàlla daf ko def mu figuré, tuddee ko miisaaqan ghalizan. Nee na yow góor, waxtu woo demee ba bugg a bàyyi jigéen, da nga demoon ba promettre takk ba maye dara, mu jigi nga dem feneen, la nga joxe bu ko jël, maanaam boo takkoon laa wax bay fase, la nga joxe woon bu ca nangu dara, ndaxte yegg ngeen fu xóot yéen ñaar ba ndaw si jëloon na ci yow kóllëre goo xam ne nit diis yu rëy yooyu ñu takkee bato yi noonu la rëyee. Li tax nag Yàlla yonentu ma ne tànn aaya yu sérieux yooyu, aaya yëpp a sérieux, lamb ko maanaa yooyu di ko liir ci làmmiñam wu barke woowu, ci fasaam googu, ci jotaayam yu am fulla yooyu nga xam ne amul benn caaxaan. C'est que dafa bëgg ñu teewlu maanaa yooyu fa ñuy takkee sëy, nga xam ne kon sëy bu rëy la. Moo tax ñun suñu diine ñàkk a takk jabar ngir Yàlla gërëm la bokk ci. Yonent nee na laa rahbaaniyata fil islam, ndax bu ñu ko waxutoon demoon nañ ci jamono yonent bi ñu xamalee ni Yàlla fooree ak lam amee nam rëyee ak ni àddina mun a naxee nit, amoon na ci ñun sax ñu foogoon ne waruñ takk jabar. Benn bés ñetti nit ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam, dal di jaar fële ci pegg ba, fexe ba interroger waa kër ga, ne leen ñun de dañu ñëwoon pour xool sang bi naka lay jaamoo Yàlla. Ñu gis ne dem tisbaar, takkusaan, timis, gee, ay la ay rakk ci guddi ak nelaw. Xam nga li yonent ci jaamoo Yàlla, liñ ci mun a gis, liñ ci mënta gis ko ëpp, ndax roxo gi du débranché 24 heures sur 24. Su débranché rek àddina tukki. Alors bañ leen waxee ni yonent ci jaamoo Yàlla, ñu ne ah loolu sax ñun du suñu affaire, yonent yonent la. Kenn ki ne man de man ak lu mën di xew dinaa dund ba dee te du ma takk jabar, moo tax may wax. Keneen ki ne man de décidé naa dootuma nelaw guddi mukk, suñu nit ñi ne ñu ngay tëdd rek may naaf la bañ noddu fajar. Kenn ki ne man de dootuma dog koor mukk, bis bu set dama koy or.
Yonent nag déggu ñuy ngur-ngur yi, mu génn ne leen waa yéen a dégg, yéen a wax li ma dégg. Ñu ne ko ay lewin ñoo ko wax, ñun de dañu gis ne ñun duñ yow. Mooy man dey maa leen gën a xam Yàlla, maa ko gën a ragal. Loolu ku ko waat doo lakk billahi. Maa leen gën a xam Yàlla, maa leen ko gën a ragal. Waaye nag damay or di ori, maanaam damay or gàtt nga, léeg-léeg ma ñàkk or. Damay julli guddi di nelaw, maanaam damay julli ba mu yàgg ma nelaw. Te itam damay takk ay jabar, wa tazawwaju nisaa, waxul sax kenn. Mu ne loolu mooy sama sunna kat, moom la Yàlla rëddal, moom la rëddal. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Te nag man raxiba an pour arabisant yi bokkut ak man raxiba fii, ndax raxiba fii mooy xemem na mbir ma, raxiba anhu nag mooy def ko sib, soxlawu ko. Mu ne sama sunna nag ku ko sib rek bokkuloo ci sama mbooloo. Kon takk jabar ci la bokk, mais takk jabar jan ak takkee jabar nan ak takkee jabar fan ak takk jabar pour lan. Xam nga takk jabar neex naa wax. Léegi li ñuy njëkk a wax mooy ngeen baal ma, parce que responsabilité bu dajeeg mbég balu baax na, ndax mbég mi mooy mbooloo mi tegtale na ne ñëpp yëf yi teel te diiteel na leen. Te diine moom qadiya adila boo xam ne cause bu mel nam war a mel la. Des na nag, xam nga itam cause dana mel nam war a mel ci tribunal bi, avocat ba itam melul nam war a mel itam yëf yi dafay doy waar. Moo tax may jéglu, waaye lu ci manqué rek na ngeen xam ne xat gi ak yeneen a tax, wante li ñuy waxtaanee moom vraiment lu jar a xam la. D'abord l'islam ngeen wax, l'islam mbooloo mi daanaka kenn dinañ ko jàngal bu la neexee, ndax xale yu ndaw yi sax ñi ngi ciy góorgóorlu. Góor ñi di sàkku istirshad ñu naan leen mustarshidoona parce que ay góor lañ. Jigéen ñi sàkku istirshad ñu naan leen mustarshidaat parce que ay jigéen lañ. Ku ne di sàkku ku la jubal. Au fond jullit bu nekk war nga nekk mustarshid wala mustarshida, waxuma entre guillemets, mais nga doon koo xam ne kii yaa ngi ut rachadu, yaa ngi ut njub, yaa ngi xam wax ak jëf nuñ koy defee. Kon nag l'islam boobu jar ta wax, mais jar na wax, ndaxte bu doon ñun kenn fi nekk ci àddina lu ñu neex ñu góorgóorlu ci suñ biir, mais nag ñi ngi wax suñ bopp, di wax suñ njaboot, ñeneen di leen wax ci ay journaux, ci ay revue, ci ay rajo, ci ay téere yu mag ak yu ndaw, ay film ak ay rencontre fii ak bitim réew. Li ngay tabax yépp am na ñoo xam ne seen mission mooy màbbu ko. Tax na ba nag bul tiit, bul am complexe, waaye itam bul naagu. Léegi kon nag l'islam pour ñun mooy diine bii nga xam ne bi diine yi wàcc, diine yi wàcc ba mu xëy wàcc, Yàlla daf ca denc loo xam ne jaratul beneen di wàcc. Moo tax mu ne matal naa ko, tànn naa ko, mooy seen bos. Al islaamu nag jarul njàng mu gudd pour xam ne mi ngi jógee ci aslama yuslimu islaaman, nga xam ne sorewul ak istaslama, mooy jébbalu na. Jébbalu, baatab jébbalu mooy jullit, mais nag Yàlla ngay jébbalul. Soo jébbaloo Yàlla nag da ngay jéem a xam lam bëgg nga xir ca lool. Mais yonent mi xam Yàlla xam nit ñi, moom dafa tàggale jëf ndigal yi ak bàyyi tere yi, daf ko tàggale. Jëf ndigal yi dafa ne ida amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastataatu, su ma leen digalee dara lu ngeen war a def, def leen ca la ngeen mën. Ulama yi ne parce que lu baax du jeex moo tax. Mu ne wa ida nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, su ma leen teree dara nag moom bàyyi leen ko. Waaw, xam nga neex na limonade kenn aayewu ko, buñ ne naan limonade rek nga ne du ma bàyyi butéel ci dëkk bi, xam nga musiba am. Waaye nag bu dee leneen li mel ni li mu leneen li mel ni kénkliba noonu, bu moom bàyyi lépp rek, benn guux ak guux bu lu moo ci yem. Tax na ba dinañu taarif lu jarta taarif, mooy l'islam boobu nga xam ne bi ko yonent indee xel yi nangu nañ, téere yi nangu nañ, jullit ñi nangu nañ, même ñi maandu te duñ jullit biñ ko gëstoo nangu nañ ne ay na éwén lii mooy dëgg. Ndax nit koo xam ne musoo dal jàng, mënoo bind sa tur, Yàlla indi la xam-xam yoo xam ne ña ko fekkee lottal na leen, di leen lottal ba léegi, ba incha allahu di nga dégg ci barab bu la jege, xëy na balaa feemat at ay borom xam-xam discipline yu bari, surtout médecine, Daje foofa nga xam ne bu la neexee nga yegg fa di la wax alquran ak sunna ak science yooyu kimtaan yi ci feeñ léegi. Am na ci koo xam ne professeur boo xam ne Japon la dëkk, maa ko gis ba mu gëstoo naka la Yàlla dencee toqant ci biiru jigéen ba mu xëy di xale buy jooy, ba mu ko liiree liir li ci alquran wax rek dafa daanu ci suuf jóg ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nga xam ne du dof, du xale buy door a jàng, du koy door a xam équation yu bees ci di wax loo xamul, mais professeur bu amee chaire médecine la ci Tokyo gi ngeen xam, mënutoon tudd sax baati laa ilaha illallah ya. Kon nag l'islam boobu ñun moom lañu wax, alquran ak sunna. Alquran moom mi ngi nii, roman bu nekk ko gën a cher léegi sax Saudi yaa ngi ko fab di mool di may rek, amatul sax jënd presque, ku jënd rek yaa xamul, mais am sax boo fa jaaree am kaamil doo fay dara. Sunna nag moom dafa yaatu, ndaxte mooy dund yonent bi yépp, mais nag gox bu ne alhamdulilah am na fa ñu ca xam dara ñu ko mën a wax, rawatina Sénégal yi nga xam ne moom sëriñ ñëpp dañuy jaay moom muy maye. Sénégal gi nga xam ne moom sëriñu daara nga xam ne ñëpp dañuy jaay moom muy maye, ndax moom du fonctionnaire u kenn, kenn du ko fay dara, xanaa sarax, waaye lam xam moom ku bugg mu jox la. Foo tollu laajal, boo xamul kat doo am lay. Li ma koy wax nag moom sëriñ, bu fekkee ne Njaay la sant, mooy rikk bés buñ la laajee loo xamul amal fayda ju toll ni ne xaw ma ko rek. Sunna nag moom moo jafe, ndax sunna moom daf ci am yu wér ak yu wérul. Tax na boo dégg ñu naan Bukhari, Muslim, Ibnu Maaja, Turmuzi, Imam Malik, Ahmadu yëpp moo di dañu segg yu wér ya dajale ko foofa. Tax na ba su ma ne diine, wóor na ma ne waa daara yëpp xam nañ li may wax, mais wóor na ma ne am na ñu jàngee ci yeneen daara, ci yeneen discipline, bu ñu déglu woon seen référence rek duñ dégg maanaaw diine. Maa ngi ko xamee fan? Dama doon gëstu ci la grande encyclopédie bi tubaab yi defar pour science, art ak littérature. Boo demee ca tomu 28 ba, ca page 200 ak nangam ba ci 300 ak nangam, dañ doon définir lan mooy religion. Kéemtaan la ngay compte lu mu 100 définition, diine mooy nangam, diine mooy nangam, ba yàgg ñu tànn ca ñaar ñu ne mooy définition scientifique. Déglu leen kéemtaan, xaw ma gàcce. Waa ji ne par religion on entend la façon dont l'homme réalise ses rapports avec les puissances surhumaines et mystérieuses dont il croit dépendre. Lépp ci wax ju ñaaw rek so rek ñun niñ ko gisee. Beneen ba ne la religion embarrasse tout le savoir, tout le pouvoir non scientifique. Xam nga bu xale yaroo woon ci loolu wala ab chercheur, bu fekkee ne nëbbuwu la, temps bu ñu ne l'islam rek dafay maslaa ak yow, foog ne ci lépp lañ nekk. Mais bu dara su lu mooy nag science ak analyse ak lu loo xam ne moom la ñuy wax objectivité, lii la tax a jóg ngi ni dañuy fay jógee dem uti ko feneen. Fekk du noonu. Jullit ñi niñ jàppee l'islam moom, te da nga ko gisaa léegi même ci affaire sëy kii bi ñuy wax, mooy l'islam mënul wuute ak science ba muy wax naan force non scientifique. L'islam jéemu ñoo wut, comme ni mu ko waxee, jullit duul ne dafay jéem ut rapport ak ay force surhumaine, déedéet, puissance surhumaine, mbooloo moo xam ne du ma doole joo xam ne dafa dépassé nit te nekk lu mystérieuse, lu kenn xamul nu mel, déedéet. L'islam li ñu gëm, ma gàttal ko pour xale yi bala maa commencé zawaaj, moo di ne benn borom lañ gëm, mooy Yàlla. Gisaguñ fi nag kenn ku prétendre ne yaay moom lu mooy moom. Moo bind univers bi, moo wàcce alquran. Univers bi ci la homme de science yi di xool montagne yeeg ngelaw yeeg garab yi ba génne ay loi wooy mu nekk science. Alquran mooy waxam. Ñu ne nag bay sax Yàlla, mais nit ku am sens rek su waxoon dara bind dara, maanaam bu defoon dara bind dara, nga boole jëfam ak bindam, mënul am contradiction sakantuma Yàlla. Kon nag da ngay jàng science kese xamoo l'islam sikkal ko, wala nga jàng l'islamu kese xamoo science sikkal ko, mais science pure, l'islam pur mënuñu daje mukk. Lu mooy daje bañ war a daje, comme nit ku am xel jëfam ak waxam ni muy daje. Kon nag l'islam ngu noonu. L'islam boobu nag yonent moo nañu jàngale, boo ko dajalee mun nga ci tënk lii may wax si ne société humaine mënuñu Di yokku organisé ci lu dul mariage, loolu mënul am. Mariage moom ni mu amee ci yeneen yi, surtout ci nit, même bi may noté léegi sax, mariage am na diggante xalimba ak encre ak kayit mu jur xam-xam wala mu jur note, mënul ñàkk, dara du am sa mariage amul. Waaye nag mariage yu nit moom, yonent dafa bëgg mu nekk mariage bu dëppoog mission wu nit ak maqaamam. Yàlla moo ne wala qad karramna bani aadama, maa fonk doom aadama, maa ko teral. Teraanga jooju nag l'islam boo ko seetoon lim tëral yépp, bu fekkee ne wér na rek ne l'islam ko tëral, da nga ci fekk luy teral doomu aadama. Lépp lu toroxal doomu aadama rek buñ ko askane l'islam, gëstul da nga fekk l'islam def ko. Ndax Yàlla bi muy bind nit daf ko bind du ko du caagee nag dafa soxla nit, mais dafa xam ne nit a ko soxla mu indil ko lu ko yërmaane. Moo tax alquran yonent bi ne ñu ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, dama bëgg yërëm nit ñi ñépp nag bindee fi, moo tax ma yebal la. Moo tax yonent bi ne kon nag ñun julli ñi mun nañu tazawaju takasaru fa inni mukaasirun bikumul umama yawmal qiyamati. Day leen marié, fexe leen ba bëri ci kaw suuf, ndax dama leen di tiitaroo keroog bés penc ci kanam mboolem nation yi. Ñu ne nag ulama yi ne na ku nekk fexe ba groupe bi yonent yi tiitaroo bul nekk benn faux élément ci seen biir, mel ni ci nga bokk te fekk amoo solo. Parce que wax na feneen ne al muminu qawiyu xayrun wa ahabu ila llahi min al mumini daif, waaye nag wa fi kullin xayrun. Nee na jullit bu dëgër, bu am efficacité, bu mën dara moo gën te moo gënal Yàlla jullit bu ñàkk fayda te néew doole. Mu ne waaye nag comme jullit la rek ba tey itam jàmm la. Am ñaari catégorie la. Léegi ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, est-ce que ku la neex rek nga takk? Mu ne déedéet. Li ñu war a njëkk a xàmme ci sëy mooy dafa am jigéen joo xam ne mën nga ko denc ak jigéen joo xam ne mënoo ko denc. Bu ko defee suñ xale yi bu ñuy door a màgg rek ñu teel leen a xamal maxaar yi nga xam ne mënoo faa fiancé, mënoo faa takk. Parce que léeg-léeg liñ nekk nekk réewu jullit, man suma dund bi gisagum naa ci benn catastrophe. Ñaari xale yoo xam ne seen waajur yi jullit pur lañ, ñu fàtte leen a jàngal, ñu daje buggante labatante bañ maye leen, bañ ne bismillah rahmaani rahim rek ñu door a seetlu ne ndekete ay mahramante lañ, mënuñu dencante. Seetal seen xol ya naka la war a briser, ñu tàggale leen. Kon nag li ngay njëkk a xàmme ci sëy mooy fexeel ba waxtu woo buggee takk jabar laajal kii lu ma bokk ak moom ak kii fu mu jógee. Aleykum salaam wa rahmatulah. Kooku ci bunt yi ma doon wax ci sëy ne boo ci duggoon dina jeexal waxtaan bi. Ñan ñooy maxaarim yi? Ñi nga xam ne xaraam nañ la ba faaw ak ñi nga xam ne xaraam nañ la pour un moment. Xam nga jigéen juy jël edda xaraam na pour nga labat, waaye nag bu edda ji jeexee amatu ak mboolem xeet yooyu Yàlla ak ju jigéen joo xam ne jabar ji nga denc ko jur te xas nga denc jabar ji, ainsi de suite, ñu fexe ba xàmmee ko. Kooku détail am xajul tey ci conférence bi, mais première question importante pour man mooy boo bëggee takk jabar, kii lu ma bokk ak moom, ndax kii war naa ko takkam de. Nga door a seet nag fam ne, parce que yonent bi bàyyiwuñu ak loxoy nen. Dafa ne benn xadis boo xam ne mënoon nañ ko commencé waxtaan wi, wax na ne tunkaxul mar'atu li arba'in. Jigéen nee na ñaare buñ koy denc rek cause yi xëcc góor gi ba muy labat, ba muy demandé loxoom, ñeent la, benn la ci ñeent. Benn, alal ju bari ju ndaw si am la waaj a xemem ca, wala taar bu nekk ci moom la waaj a xemem ko, wala askan wu rëy la ak famille bu ngand waaj a xemem ko, wala yiw gu mu yiw ci yar bu ko diine yar moom la. Yonent nag ba mu limee yooyu daf ci teg ne fasfar bi zaati diini taribat yadaaka. Nee na booy tànn nag la la dugal ci ndaw sax, bu mu doon taar ba rek, bu mu doon alal ja rek, bu mu doon askan wa rek, na doon diine ja nga gis ci moom. Nee na nag attention, mooy tandikul mëq doom. Taribat yadaaka mën nga ko firee yu bëri, waaye mëq doom ci la bokk. Bul fexe ba daanu say loxoy tax, maanaam bu la ci taar ba kese dugalee. Wax na ci beneen xadis ne fa asa jamaaluhunna an yutghiyahunna. Nee na bu dee taar dong la ci dugal ci jigéen ja, léeg-léeg taar ba mujj bewloo.
Bala la ca neexoon mu ci naqari la ca amul laajte ku ne mus ngaa gis yu mel noonu. Nee na bu la ci alal ja dugalee mën naa am alal ja bewloo ko, fa asa amwaluhunna an tutghiyahunna. Nee na su fekkee ne askan wa itam non, parce que mun naa la wax léegi ci ay dëkku arab yoo xam ne benn waay bu jógee foofa barki de moo jaay nee na ma dëkk sàngam daanaka moom jigéen mënatu faa sëy, parce que bala nga wax rek ndaw si toj sa tabal. Ma ne ko tax? Mu ne alal ju bari ja jigéen soxlaal tur góor dara presque. Ma ne ko déet waaye, mu ne ma maa gis ci marché sàngam, marché xam nga ne nit mun naa laalante nit doo ko yëg, ndaw si waññeeku rek poñe waaji rek ñëpp jàpp ci rek yërëm ko rek, waa ji ne muut moom rek. Nee na ba ko ndaw sa yërëm ba bàyyi ko rek, waa ji nee na yemul ci waa ko dem, dafa daw ba séenatuñ ko. Kon nag bu dee diine nag, diine daf koy jàngal la moom ak la ndaw ak la waaja moom, lu ñu war a wax ak lu ñu war a wax, lu ñu war a def ak lu ñu war a def. Boo tax mu ne fasfar bi zaati diini taribat yadaaka. Mais nag defe naa ne jarul wax ne l'islam waxul ne bu ndaw sa rafet, waxul ne bu mu am alal, waxul ne bu mu am askan, mais dafa ne bu mu nekk cause principale nga di ko takk, parce que bu diine ji jiitoo yëpp baax, su diine ji manqué xëy na la la ca naqari ñàkk diine jaa koy indi. Fekk naa ndaw soo xam ne xaw ma ci moom lu mooy fulla moo ki waajuram, Yàlla daf ko nattoo jëkkër ju ko doon lëjël ba xëy tàggoog moom. Muy nettali nag seen fan yu métti yooyu. Ma dégg ko mu ne mu mandi benn bés, ma ne ko ah tamit, ma ne ko dafa daan naan, mu ne mais man sax naan bi man naqariwu ma, mais li ma daan def ma naqari. Ma ne ko jarbaat, ma ne ko yow déggoo dara, li nga doon tawat yëpp naan ngee ko indi. Waaw, li nga doon tawat yëpp naan ngee ko indi. Su naanu toon rek, bu naanu toon dina la sakkanalal force am, puissance am, sakkanalal la xaalisam, sakkanalal la wërsëgam, sakkanal la temps am, sakkanal la diineem, mais naan ngee yàq yëpp moo tax fekkoo fa dara. Mu door mel ni ku doon yee, ku doon nelaw door yeew. Kon nag yonent wax na choix bi fuñ koy porté. Nit ku am jikko, diine buñ koy wax ku am jikko. Mënoon nga fi gis waajoo xam ne dafay fanaana naafile ba bët set, mais bala nga koo tudd bala nga daane mu saaga la. Yonent nee na kooku taxul mu yor, ndax am na ndaw su ñëpp doon tawat, moo fi dàq julli, moo fi dàq def lu baax, mais nag ku ko jege rek mu saaga la. Yonent ne kon ñëpp ko gën safara la jëm. Kon nag taabiru l'islam bu ci nekk rek dafa am contexte boo koy dugal. Ku am diine boo xam ne am na conséquence diggante diineem ak conduite am. Kon nag ñu ne boo ko tànnee am na point boo xam ne ci problème yi nga xam ne moo posé tey la bokk. Fiançailles du ma ci yàgg nag, waaye fiançailles am na problème, ndaxte fiançailles am na nu ko yonent rëddee, am na nu ko modernité rëddee tey. Ni yonent waxee dëgg, ni modernité wax du dëgg, te duñ ci werante lu bari parce que ku ne gis nga conséquences yi. Yonent nee na alayhi salaatu wasalaam, ku bugg a takk jigéen fexeel ba xool ko xool bu jaadu boo xam ne xëy na nga gis ci moom lu la sawarloo ci nga takk ko. Jàppal foofu yow ñaari atte. Benn bi mooy l'islam ma ngi aaye dem di xool jigéenu jàmbur xoolu bànneex, aaye na ko, rawatina ci société boo xam ne dafa amoon xijaab ak libaas shar'i. Mu ne waaye nag sauf soo ko bëggee takk, ndax takk sérieux na, kon mooy atte ñaareel bi. Kon nag takk jabar sérieux na, sérieux boo xam ne tax na sax ñu may la luñ la tere woon. Te limaamu Suyuti bi muy wax, parenthèse lay ubbi, bi muy wax jubal sàppe ci julli ni mu amee solo, boole na ci ne xoolal jéggi ay sàppe pour dem ci beneen sàppe niñ ko teree yépp kat, boo séenee sàppe bu feesul may nañ la nga def lañ la tere woon. Mu ne nag principe ba ngoog, lépp lu tax ñu may la lañ la tere woon rek xamal ne lu rëy ngi noonu. Kon nag mu ne demal ba xool ko, xëy na nga gis ci moom ci xool ga lu tax nga takk ko. Mu ne nag ulama yi ne nag ñaare foofu boo xoolaan kanam ngay gis ak loxo, ñu ne doy na. Fuqaaw yi ne parce que boo xoolee kanam ga ñu ne mooy mujtamaul jamaal, fa la taar ya daje. Ñu ne boo xoolee loxo ya di nga xam ndax ñu ne ku fees la mbaa ku feesul. Foofu nag mujtamaul arab yi ak gànnaar am na ci cër, parce que gànnaar gi xam nga am nañ expression boo xam ñun amuñ ko. Léeg-léeg ñu ne au lieu ñu ne ndaw sa ku rafet la, duñ ko wax, dañ naan ko am yaram la. Comme ci grec antique ak Égypte bu njëkk bu ñu waxaan lii de pitax mu ñuul la, maanaam ndaw su rafet la woon te dafa ñuul woon, ndax ba mu ñuul ñaa fa bari woon. Kon nag nga xool ko, xool boobu nag fuqaaw yi dem nañ ci ak xadiis yi yu sore sore, mais yépp li nga ciy xamee mooy daal nit warul dugg ci lu rëy ni sëy te vraiment xamoon ndax ki ngay bugg a labat war nga mun a nekk ak moom de.
Mais nekk googu nag ci la modernité ak l'islam wuute. L'islam dafa ne laajal koo wóolu, ku ko xam mu wax la ci lu mu xam ci ay jikko, yow nag xool ko ba xam nu mel ci yow. Léegi nag am na société yoo xam ne du ma ko tudd, dem nañ ci nëbb jigéen, nëbb bu ëpp, comme ni ñu bari génnee jigéen génne bu ëpp, mais nëbb nañ ko ñoom nëbb bu ëpp, ba nga xam ne benn chauffeur bu ñuul ci dëkk booba nee na ma takk naa suma jabar ba ñu jébbal ma ko, ba mu dugg ci suñu salle de bain ba génn ma door koo gis. Ma ne ko waaw, mbaa jàmm ba nga ko gisee? Mu ne ma Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Ah, ma ne ko amin. Ma ne ko waaw lan la? Mu ne ma ma fekk rek, mu ne ma ma fekk rek ki gën a dëddu àddina ci jullit ñi mënta nekk ak ndaw soosu. Mu ne ma ak a ñaaw. Alors ma ne ko noo def? Mu ne ñu tàggoo. Mu ne ma tel li ma dajale woon yëpp ci at yi ci laa ko def, waaye nag loolu mun naa koo muñ su fekkee Yàlla musal na ma ci nekk ak moom ci benn toit. Xëy na sax loolu réaction bu njëkk rek la, ndax mën naa am ndaw si am na yeneen qualité, waaye loolu la yonent doon bañ nag. Ba am na sax ci saaba yi koo xam ne bañ koy balee ca ndaw sax pour mu seet ko, mi ngi ci téere bi Bulughul Maram, moom sax yëkkati na tuuti malfa ba gis tànku ndaw sax. Moom c'était un peu osé, mais def na ko, waaye daal takk na ko, nekk na jabaram, alhamdulillah. Ñuy bañ nag li modernité indi pour xam ndaw si nag dafa jarul nga jël sa doom jébbal ko ku koy fiancé, boyal ko muy dem foo xamul fan la, parce que toujours nga gis fiançailles boo xam ne loolu ko yàq te ndaw si du ko xam. Yomb gi mu yomb ci génn ak waaja, ci la ko waaja suuree. Ci fiançailles jàng nañ atte yépp tënk ko, gis ne dernière analyse mooy fiançailles mooy maanaam labat jabar, du takk jabar mais rek da nga koo dig ne di nga ko takk. Tax na ba soo gisee ne sa intérêt laajatul continuer, xaraamut, mun ngaa bàyyi, moom itam mun naa bàyyi. Des na nag la nga ko mayoon, kooku itam beneen buntu waxtaan la, parce que ay buntu droit yu jaxasoo la. La nga ko mayoon bu fekkee ne téere la bu fa nekk dara jógu ca, mun na la koo delloo. Su fekkee nag da nga ko mayoon mu dem di ca ñawlu ca tailleuram di séentu bésu noos ba, nga ne ko faf naa bàyyi, tailleur ba di ko fayeeku, du la joxaat dara. Bunt yu bëri la. Takk jabar gis nañ ne ci problème yi posé te l'islam résoudre na ko, moom mooy sonnal gi ñuy sonnal góor gi bëgg jabar ci société yu bare tey ci jullit ñi, ba nga xam ne ñu bari dinañ bëgg a takk jabar dootuñ ko ñeme, parce que attanuñ la ñuy def ñu door leen a may, attanuñ la ñuy def buñ leen mayee, attanuñu rythme vie bi ñu war a téye ndaw si ci société boo xam ne bis bu set comme Sénégal ñu créé la buntu dépense bu bees boo xam ne bu paree doo xam fu mu dugg. Ñu bari nag nangootuñoo takk jabar. Yonent nag loolu doon bañ, mu wax benn xadis ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ma bëggoon xadis boobu ñu bind ko ci buntu kër gune ci Sénégal ak Afrique. Moo yonent nee na yow baay ji wala yow kilifa ak ndaw si, yow mi sañ a maye, ku ñëw ci yow nuyoo sa kër pour bugg jabar, nga seet ko gis ne am na jikkoo te itam ku am diine la, sa diine jak jikko ja doy na la, xëy na am ba melul noonu itam, nee na fa zawijuhu, may leen ko. Mu ne wa illa tafaaluhu, bu ngeen defut yombal googu ma wax, di ngeen dem ba tëkkun fitnatun fil ardi fasadun kabir, di ngeen dem ba adduna bi kenn dootu ko mën a vivre. Xoolal rek, xoolal rek, xoolal rek. Mu nga mu ne bu ngeen ko defut, yonent ci anam ak sëy ak famille toujours lu garaaw li daf la koy wax balaa ñëw. Nee na par exemple bul takk jabar dem takk bàjjanam mu nekk wujjam de wala xaalatoom, nee na kooku boo ko defee rek musiba am, te tama rek yàq ga nga yàq famille ba, te gis nañ ko itam. Kon nag léegi ki nga tànn buñ la ko yombalalee, yonent dig na la loo xam ne du dañ mukk ci àddina. Nee na jigéen ñépp, jigéen ji ci ëpp barke ci sëy ci bëtu Yàlla ak moom mooy jigéen ji ci gën a yomb affaire bañ koy takk. Ma di ko jàngal benn waaye mu ne waaw bul sori ci saraab yi, ndax gis naa céet goo xam ne wër naa ci dëkk bañ ko doon seetalee, xaw ma gan kër lañ doon seetalee, kër gu nekk céet la woon, mais amul 3 mois sëy ba tas na. Ma ne ko mënoon naa xumu sax te du tas, waaye daal la yonent tere moom bàyyi rek ci. Kon nag tànn jabar ñu simplifier ko, nga gaaw koo takk te doo ànd ak moom ci caaxaan, Après ñu yombalal la ko, dina indi woon barke. Barke nag mënuñ ko firi ndax ci lu nekk la nekk, mais daal li wér mooy lu barke dugg rek ñu xam ko, lu mu génn rek ñu xam ko. Barke lu mu dugg rek ñu xam ko, lu mu génn ñu xam ko. Kon nag loolu et bu fekkee ne takk am na, war na am rëq-rëq yoo xam ne war nañ ko dindi fi mu ne ci mariage. Mooy état bi dañoo gudd lool ci suñu réew mi. État bu yur, état bu jéem, état bu ñu yónnee may bu njëkk, état bu tasaare guru, état bu gis mbokk yi, état bu wër dëkk, état bu yóbbu walis, état bu jébbale, état bu waaj pour mu sëy, ngente door a ñëw pour dubleyaat. Yooyu yëpp état bi dafa bare. Li doon cosaan ci lislaam mooy boo déggee ñu ne maye nañ ko kat, mooy maanaam jébbale nañ ko. Buñ ne rek za wëccuka mu ne xabiltu ci jàkka ji, bu la neexee léegi waa ji dugg li ñuy wax jébbal ñun am. Yonent noonu la daan def soxnaam yi, noonu la mayee doomam yi. Waaye nag jafeel gi indi na problème yoo xam ne itam kenn du ko nekk un Sénégalais wala une Sénégalaise, ndax ñun ñëpp a ngi ciy teg suñu bët yi. Ñu xam ne kon li doon am njëriñ mooy jéem a dellu am courage dellu cosaan, maanaam yombal takkin bi. Parce que am na ku ne ma man sociologue laa, teg ca waajaay wax teg ca itam mu ne nekk économiste, mu ne ma gis naa ne mboolem liy sonal jëkkër yi ci cérémonie mariage yépp dara du ci njëriñu ndaw sax, dara du ci njëriñu jëkkër ji. Jar naa seet nag. Bu ko defee boo takkee jabar ji am na ay problème, mooy nekkin bi, parce que am na jigéen ñoo xam ne ni ñu war a nekkee seen jëkkër yëpp ña nga ca, na seen jëkkër war a nekk ñoom ña nga ca, mais nag kooku kaaw ñu tuuti la. Am na ci Sénégal femme yoo xam ne heureusement ni suma turandoo daan wax Cheikh Ibrahim, mu ne góor yi Sénégal am nañ chance, am nañ xasu, ndaxte jigéen ñu bari jànguñ, ndax bis bu set nga gis ci kër sëy boo xam ne yoon tas na ko te ndaw sa xamu ko. Parce que jigéen am na yoo xam ne boo ko gàddulee rek yoon tënku na ko, waxtu woo ko gàdduwul rek yoon tinki na ko, su ko neexee mu dem yoonam. Jigéen am na yoo ko ameel yow jëkkër ji, mais nag ci niveau bu normal, mooy dundam, mooy kodaayam, mooy dëkkuwaayam, mooy dignitéem. Yonent nee na jigéen bul laa tuqabbih, mooy bu ko wax mukk wax ju ñaaw joo xam ne ku ko dégg ne te booy dóor bul laal mukk kanam nga, ndax dóoru lislaam du dóoru soxor, déedéet, dóoru rap daf koy rappeler à l'ordre. Li mag ñi wax naan am na nuñ koy formuler, dama ko rus a wax ko, am nuñ koy formuler. Bu ko defee yooyu su manqué ak su fekkee ne benn jigéen la ci kër gi, waruloo koo négliger, yonentey wax de, waruloo koo négliger jamono ju yàgg te doo dem ci néegam ak lalam. Bu dee ñaar lañ baalu ko ëpp, ku ne am nga bés yoo ko war a sédd tam yem. Am na nag fu ñu rawante, mais foofu bokkul. Foofu mooy boo takkee jabar bees, yii yëpp ay xadis bi mooy wax ci wolof. Boo takkee jabar bees, yonent nee na alayhi salaatu wasalaam, bu fekkee ne jigéen ju musta marié la, xale la, bés boo ko takkee pour moom mooy bés bu ñu la ko jébbalee, na nga fa toog juróom-ñaari fan yoo xam ne boo amee feneen foroon moom it bu fa def juróom-ñaari fan. Nee na bu dee nag ku mës a sëy, na nga fa toog ñetti fan door a dem feneen. Waaye nag waxuñ nga toog ren ba déwén, loolu dafay indi histoire. Wala boog nga war fa am juróom-ñaari fan, nga am fa ñetti fan rek di lay lay yu kenn xamul. Juróom-ñaari fan yi moo ko moom. Te boo seetoon nga xam ne sharia moo xóot fu muy xool, parce que juróom-ñaari fan ñooñu Yàlla mun na ci atti lu ko neex. Nekkin bi nga xam ne moom la jigéen ak jëkkër di nekk, boo gisee problème yu bari am na lu l'islam rëdd, dañu ko négligé. Moo di ñu bari dañ foog ne seen jabar daf leen war a taarlul, mais ñoom lu leen neex ñu sol. Buñ duggee seen kër fekk ndaw sànq ci ay yéreem, fekk ndaw sànq ci ay cuuraayam, waa ji moom nekk ci ay survêtement ki ay blouson ki yu kenn xamul. Bu ko defee bu xoolee ndaw si kontaan, mais bu ko ndaw si xoolee am na lu nekk ci moom. Loolu waxuma ko de, sun naa ko wax. Benn bés benn jigéen bu am saraaxa, bu am franchise daf ñëw ci yonent bi ne ko man de suma jëkkër sikkuma diineem, sikkuma jikkoo, Bu ma defee lu métti sax dóor na ma sax ba dama sama loxo, mais naqariwu ma, mais mënatuma nekk ak moom, te itam daal bugguma dellu ci kéefër. Xam nga wax jooju rëy na. Yonent ne ko ndax mun nga koo delloo lam la joxoon? Kooku dama avancé bu gaaw, mais ci cummeeku la waroon ñëw, waaye dafa am lien ak lii. Xam nga xadis yonent bi pour xale yi jàng xadis, da nga gis benn xadis nga fekk ko ci nangami bunt yu bokkul, parce que niñ koy jëriñoo ci bunt bi bokkut ak niñ koy jëriñoo ci bunt bale. Dégg nga bii maa ngi ko bëgg a jëriñoo ci maanaam góor gi nu mu war a fonkee boppam pour jabar ji. Alors yonent laaj ko détail yi, ndaw si ne ko man daal dama yëkkati suma bergende, maanaam bu doon ci ñun dama ubbi suma fenêtre seen ko ci mbooloo muy ñëw, mu gën caa ñuul, gën caa gàtt, gën caa ñaaw, ba nga xam ne daal vraiment dara jaralu ma ñu ne kii mooy suma jëkkër. Te itam bugguma dellu ci yéefar. Xam nga bugguma dellu ci yéefar baat bu éloquent. Alors yonent ne ko kon nag comme noonu la irréversible, est-ce que mën nga ko jox tool ba mu la joxoon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jox naa la suma tool ba. Mu ne ko kon nag fase naa la ca. Am na beneen acte foofu ci cummeeku, mooy bu fekkee ndaw si dafa dem ba bëggatul ba jënd fase, moom la ñuy wax cummeeku, xulu, mu xaalaa. Su ko demee ba waa ji ne ko téere bi laa la joxoon, mu ne ko joxaat naa la ko. Xam nga sëy bi dog na, ndaw sànq yedda, te yedda ji jeexul, defar weegul. Su neexee ndaw si mu ne ko joxaat ma suma téere, sëy bi continuer. Bu edda ja jeexee nag ci la wax di commencé waat. Bu ko defee ñu ne kon Abdullah Ibnu Abbas moom lañ tuddee xibrul ummati, dafa mën jàng bañ tuddee ko fóoree xeet yi. Moom nee na inni la atazayyanu limraati kama tatazayyanu li, damay sol suma tenue ba mu jekk pour sama jabar ni mu koy defee pour man, mais du ma fi nekk rek ci ay survêtement ci ay blouson suma jabar moom di sol. Et am na ci mbiru kilifa gi, maanaam yonent wala kilifa gu mun di doon léegi, seen position ci nit ak jabaram léeg-léeg dafay wuute, jar naa xam ci sunna. Ndaxte jigéen jooju wax naa leen gaaw ne dafa dem ba mënta demati, mu ne nañ ko fase, yonent d'accord. Mais bu ñaanoon fase ci dudul cause, xam ngeen ni ko yonent jàppee. Déglu ñaari xadis foofu. Benn ba waa ji dafa ñëw tawatal ko jabaram, ba yonent dégloo tawat ba xam ne bii diggante dootu baax, mu ne ko talliqha, fase ko. Mais ba keneen ñëwee, beneen jigéen ñëwee ne dafa bëgg jabaram ba jëkkëram bàyyi ko, ñu enquête ko, fekk dara xewul, xëy na am na lu ko gënal mbaa ku ko gënal. Yonent dafa wax xadis bi ne ayyuma imra'atin sa'ala zawjaha talaqa fi gayri ma ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna. Ñëpp war nañ ko dégg. Nee na jigéen juy sëy toog toog rek am lii wala laa tax nga ñëw jëkkër ji tàppat mu fase la, te mu ne min gayri ma ba'sin, amul dara lu ko war a justifier. Nee na xetu aljanna, pas aljanna ci moom, xetu aljanna rek xaraam na ci yow. Te nag jógee ci ku am solde 60 000 dem ci ku am solde 300 000, bu fekkee ne moo dàq itam, bu fekkee ne fekk nga sax nayul faf ba mun la caa jox itam, jarul quand même aljanna, jarul quand même aljanna. Bu ko defee kon ñu déggee ci ne sëy kon luy atteem boog gannaaw yi ma wax yépp dafay wane fullaam. Ma ne sharia ni mu ko tëralee mooy sëykat léeg-léeg nga gis nit koo xam ne takk jabar farata la ci moom, waru ko ñàkk a def, bu ko deful rek am bakkaar, mooy koo xam ne bu sëyul rek njaaxum am. Sinon xam naa ulama yoo xam ne dañuy toog rek jël seen option rek ne duñ takk jabar, dañuy liggéeyal xam-xam ba xëy dee. Am na sax sama benn xarit mu ci bind benn téere bu ndaw, al ulama ul uzzab, nga xam ne volontairement ñoom ñoo bañ a sëy rek, waaye waxuma ñooñu, ñooñu mun nañoo muñ, mais koo xam ne boo sëyul musiba am sëy. Waaw, am na koo xam ne moom sëy ci moom du waajib, mais nag mën duub la wala mu baax la, bokkul. Kii nag dagal na ci moom, boo neexee sëy, boo neexee ñàkk sëy, mooy koo xam ne mën nga takk jabar, donc mën nga jëriñ jigéen, mais boo takku doon jabar itam du la wàññi dara. Kooku bu ko neexee na takk, mu baax la wala mën duub la. Am na nag koo xam ne takk jabar xaraam na ci moom, ndax koo xam ne boo takkee jabar xëy na munoo koo yore, ñàkk mun a yore ga mun naa jur lu nekk, jarul sara, mun naa yàq jikkoom, mun naa yàq diineem. Wala nga xam ne boo takkee jabar maanaam xaqi jabar te bokk na ca moome ga mënuloo ko, loo jox du dugg ci takk jabar, takk jabar xaraam na ci yow. Am na nag sëy boo xam ne moom dafa xaraam, mooy maanaam sëy bu ñu bugg a placé ci koo xam ne l'islam aaye na ñaar ñooñu sëy. Kon nag sëy itam ku ne yaa mun a nekk sa faqi bopp xam.
Am na benn waay boo xam ne walaay danañuy wax ne charul balaa ma adhaka, musiba mi gën bon moo xam ne buñ ko waxee ngay ree, mais musiba la. Waa joo xam ne Yàlla daf ko nattu, mënul takk jabar, mënul takk jabar, mais mu ñeme Yàlla rek ci Kaolack rek ne da ngoro benn jigéen rek bañ ne may nañ ko ko rek. Après mu ca ëllëg sa mu ñëw di nettali ay xaritam. Xam nga yonent sax dafa aaye nit ku am jabar nekk ak moom génn di nettali, yonent aaye na ko, nee na loolu ku ko def rek li la Yàlla fayee ëllëg mooy daf lay xool rek jéppi la ci alaxira, du wax ak yow. Secret jigéen ci biir néegam, ci biir lalam, da nga koy denc, doo ko wax keneen. Mas naa wax waaji nag moom ñëw di nettali waaji naan ko hii man daal dama dem rek ñu foog ne du ma waaja, may dof dof lu rek ba ca fin ba rek ma daal di kii, ñu xam ne du waay. Léegi kon foyer jullit mooy maillon bi njëkk ci société bi ñuy tabax. Bu foyer yi baaxee, doom yu góor yi jigéen yi baax, nit ñi fi sosu nekk ci climat bu baax, ñu yaakaar société bu baax. Lu société bi doon rek mooy li famille yi doon, lu famille yi doon rek mooy li nit ñi doon. Fi mu ne Sénégal yépp buñ leen yaree ci sago ñu am sago, buñ leen yaree ci muñ ñu am muñ, buñ leen yaree ci patience ñu am patience, buñ leen yaree ci fonk li Yàlla aaye te dafa bare. Yàlla nee na jullit, yonent nee na jullit lu mu la joxut ci alalam rek xaraam na, deretam xaraam na, deram maanaam li ñuy tagg mbaa xas ci moom xaraam na. Bu fekkoon ne ñun ñëpp mariage dañ commencé waat, famille yi ni ñu leen daan yaree, fu mel ni Ndar ndeysaan, xam ne xale bi dañ koy yónni ci nit, mu jox ko ndox, ñëw ñu ne ko moo lu mu sol, su waxee la mu sol rek ñu toj kaawam nga, parce que waru ko xool sax ba xam la muy sol. Yar la woon. Bu ko defee ni kon Sénégal itam ñi jógee ci biir kër yi ñooy nekk ci mbedd yi. Bu ko defee loo moomul sa yoon nekku ca, loo xamul doo ko wax. Mais fi mu ne nii bu ñu bàyyee ku nekk mel nu la neex rek, nit ñi di juger Yàlla, di juger yonent bi, di juger malaaka yi. Loolu itam ci mi ngi aju rek ci famille. Famille kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gënee sell kër yi, xool ñi ci jógee. Kër Aboubacar noonu, kër yi ngeen xam yépp ci kilifa Yàlla defar, seetal ni ñu yaree nit. Noonu kat ñooy suñ nawle, dañu gën mais ñoo war a nekk suñ nawle. Te nag yépp ci mariage ba ak nekkin ba ak yar ba. Léegi kon am na sëy yoo xam ne Yàlla tere na ko, nañ ko wax nit ñi bu gaaw. Bu njëkk bi lislaam di laata ñëw, jigéen a ci gënoon sonn parce que sëy dafa amutoon maanaa. Amoon na sëy de, wax dëgg Yàlla, sëyu Sayyidatuna Aysa nee na daan nga ñëw ngoro nit takk ko muy sa jabar, comme sëyu nit ñi ba mu koy nettali. Muy waaye am na yeneen façon sëy yu doy waar yu daan am. Benn bi mooy nikaaxul bëdal rek, nga bëgg kii rek jox ma sa jabar ma jox la sama jabar, wala nikaaxul istibdaa. Ndaw waa ji dafay seet benn waay boo xam ne temps boobu xam nga guerre ak dooleeg kurus ya toog yooyu, seet benn waay boo xam ne daf ko yéem, mu ne jabaram bés boo laabee nga wax ma ko. Mu ne ko man de laab na. Mu ne ko demal ci diw nga nekk fa ay fan. Mu dem ak diw nekk jabaru waaja ba mu yëg ne ëmb na, mu door a dellu si. Mu ne pour mu am doom ji ko neex, ji ko amul diine amul. Wala nag lu yées loolu, mu ne mooy ñi amoon drapeau yi seen buntu bergende yi, mboolooy ànd rek di chanter ba dugg, ku nekk rek dem ca ndaw sa génn. Bu toogee ba mu yàgg bu biiree mu oo ne leen fàttaliku ngeen bés sàng mi, waaw, mu ne yéen ñëpp xam ngeen ne jaa ngeen, mu ne yow yaa jur doom. Te kat bu ko waxee comme loi coranique la rek, ñu daal di koy sànni malaan ma rek, doom ji di doomam. Xam nga loolu caaxaan la. Ak nag beneen ba ca des na mooy ki buntu yi nga xam ne moom daawul am sax par ay groupe, ku mu neex rek nga ñëw, mais ndaw si waxtu bu amee doom dafay seet gàdd gi rek, ñi xam xiyaafa xool xool ne doom ji kii ko war a jur. L'islam nag ñëw, bu gisee jullit ñi ñi ci xamoon Yàlla ànduñu ak seen sagooti, parce que dañu naan kaasu xorom bu xat ba pare door a xam ndox mu sedd mu neex. L'islam dafa ñëw nag indi yooyu. Léegi nag kon mariage bi l'islam ñëwee nag, mariage yi mu tere, mariage yi bokk na ca lu ñu doon wax nikaaxul mutaat. Débat bu gudd la laaj nag, mais xaju fi tey. Mooy xam mooy mariage boo xam ne dafa am limite. Waa ji dafa naan ndaw si dama lay takk pour tey, wala pour semaine bii, wala pour weer wi, wala pour benn weer, wala pour ñetti weer. Amul sax fase, bu waxtu wa jeexee rek jeex na. Nikaaxul mutaat kooku yonent mës na ko autorisé ci ndiggante su gàtt, ci circonstance yu jafe ci Xaybar, mujj gi mu aaye ko. Am na nag ñu ci jàppoon gannaaw gi, mais li wér mooy même chia ñi koy askan, Chia ñi ñu wax ne ñoom ñu ngi ko dagal ba léegi, loolu wérul ci ñoom. C'est-à-dire al imam Jaafar ibn Muhammad nee na ñun liñ jàng mooy xaram takk jag jigéen pour une semaine dem sa yoon, xamuloo bàyyi nga ko biir, xamuloo bàyyi nga ko muskila, ah mu nekk fa amul adresse, amul kilifa, amul fu mu jëm, ci semaine ba keneen takkaat ko, loolu mooy lan? Alors yoon la islam aaye na ko, heureusement, ndax bu ko aayutoon itam bu xel yi màggee dinañ ko aaye seen bopp. Nikaaxu bi nga xam ne mooy nikaaxu shigaar, xam nga moo doon lan? Nit ki dafa daan gis Samba am doom ju jigéen, moom mu am doom jigéen, mu ne Samba takkal ma sa doom ju jigéen ji, man tam ma takkal sama doom ju jigéen ji. Can biñ nayoon a joxante mooy échange ñaari doom yi rek. Boobu yonent aaye na ko, mooy nikaaxu shigaar, islam aaye na ko. Wax nañ nag ne su fekkoon ne diw takk na doomi diw, diw itam takk doomam te joxe nañ can, kooku aayul, kooku dara nekk. Am na ñu doon lay nag dem ba naan non, soo ko takkee te maanaam joxoo lay yu gudd, mais lay amul njëriñ, mooy daal nikaaxu shigaar aay nañ ko. Nikaaxul muhallil xam nga mooy kan? Mooy benn waay bu tàggoog jabaram te jaarul fi mu waroon a jaar, yaa gannaaw gi mu rëccu ko, jël benn waay ne ko demal takkal ma soxna sa, boo ko takkee dal di koy fase. Aj fekk ba muy ajjee jeexee, xaraam na pour mu takk moom, xaraam na mu takkal kenn, xaraam na pour mu takk kenn. Def naa xam benn waaye nee na ma ca Màkka, man de dégg naa diw daf ma doon seet ne daf ma bugg a may jabar, ma ne ko déet léegi de, il faut ngeen xarmal ba foog ngeen eewee ko ba pare, lu ko mooy rek sëy bi dafay nekk nul et non lieu. Sëy boo xam ne ki ngay takk mi ngi ci edda ju jeexagul, boobu sëy yàqu na. Su edda ju jeexee itam fekk takkoon nga, da nga koy takkaat. Yonente nee na jigéen juñ takk te amuloo kilifa, nee na sëy booba pour moom nul na. La nikaaxa bila waliyin, la nikaaxa bila waliyin. Boo ko seetloo nag dama yaakaar ne sax intérêt jigéen ji, parce que yu bëri ci sëy mbiru droit privé lay doon, parce que ndaw si bu ñu ko takkee te kenn yëgu ko, bu ñu ko jamee ku koy weddi, bu xulooyee ku koy atte, su laajee droit am ki ne ko xaw ma la yaay suma jëkkër, mu ne kañ laa la takk, ku koy weddi. Moo tax laa nikaaxa bila waliyin, sëy dafa war a am bàyyi jëjur wala ku amee baat ba. Kii takk moom sañ naa ut wakiil mu jox ko procuration mu teewal ko, waaye nag jigéen ji moom kilifaama ko mun a maye. Wax nañ ne buñ ko maye woon fu kilifa fekkewul itam mën nañ dabaatal yëgal ko kilifa ga ba mu joxe consentement. Foofu sax jar naa seetlu pour nga xam l'islam dañuy wax, mais ni l'islam fonkee nit et partant ni mu fonkee jigéen passé na sax masala yi faral di wax ci conférence yi, ci lu nekk la feeñ. Parce que itam tëral boo xam ne dafay tax kenn du mun a jam jigéen, doo ko mun a bett xañ ko kii, ba tey fonk jigéen la bokk. Fi mu nekk nii jigéen mënoon na may boppam mu wér, mais nag comme bu xuloo amee te xuloo war naa am, kenn du nekk seede, foog ñu utal ko seede. Takk jigéen joo xam ne kaafiratu la, déglu leen bu baax nag, kaafiratu ak aate, jigéen joo xam ne dafa gëmul, daf ne Yàlla amut, dafa weddi Yàlla, juddu weddi wala mu murtad wala mu am idéologie boo xam ne dafay weddi ne Yàlla am na, di wax ne matière moo am, kooku takk ko xaraam na ci lislam. Waxuma nag kitaabiyatu, kitaabiyatu mooy jigéen ju am diine, gëm Tawraat mbaa linjiil, waxuma ko. Kitaabiyatu dagan na nga takk ko. Kitaabiyatu mooy juif wala chrétien, dagan na nga takk ko d'une manière générale. Waaye nag kaafiratu takk ko te itam wóorut, ndaxte kaafiratu boo ko takkee yow gëm nga ne rey nit xaraam na, moom gëmul ne xaraam sax am na. Yow boo ko meree, boo ko doon dóor sax da nga moytu ni ko gaañ ko, ndax am nga lu la tënk. Moom bu la meree bu ko neexee mu am posone parce que dara xaraamul ci moom. Yow amuloo benn garantie boo takkee ku gëmul Yàlla. Mun na la fenal, mun na la wax ne maa la bëgg, fekk dafay fen parce que pour moom fen xaraamul, ainsi de suite. Et mbooleem nag itam ñi nga bokkal askan te waroo leen mun a takk, ñoom ñëpp boo leen compté, sëy bu tabbi rek dafay nekk nul, du am benn effet. Ak say goro ak nag benn boo xam ne dañ koy faral di sàggane, mooy nit koo xam ne dafa nàmp, maanaam góor gi ko yaayam nàmpal mbaa ay arm ku yaayam nàmpal munu koo takk. Nàmpal boobu nag moom itam soxla na même waxtaanu salon pour nit ñi dem ci, ndax dafa bëri ay masala.
Nampal xale mooy cosaan, mais am na xadis yu ne sax nampal mag itam dina xaraamal, ndax dafa musa am ndaw soo xam ne ci kër yonent bi dafa ne Salim mii de léegi majeur na te dafa war a dugg ci kër gi te vraiment jàmbur la. Yonent ne ko déedéet, nampal ko. Ndaw sa dal di koy nampal, Salim bokk ci waa kër gi di dugg. Waaye nag nampal mag du cosaan, parce que ñu ne loolu yonent ko beral loxo ngir circonstance yam nekkoon. Mais namp bi ñuy wax ne mooy xaraamal, foog mu suural ka namp, foog mu nekk, foog mu suural ko, foog mu participer ci saxal yaramam. Waaw, ba muy fere. Bu ko defee ñu ne Salim masala xusuusiya la, waaye nag masala mu bari coow la ba gis naa daaw rek benn naar bu ci bind téere la mu di ko soutenir, di wax ne mag mun naa nàmp mu xaraam. Kon nag yooyu defe naa ne xam ko baax na. Kon nag ñu yegg ci kër googu nga xam ne kon war nañ koo tabax ci base yooyu yonentu wax, tànn ka nga war a jël, du am benn lu ko teree, sëy ba ñu yombal ko ngir mu barke. Ñu xam ne wala hunna mislu lazi alayhinna bil ma'ruf, jigéen am na droit yoo ko gàddul, am na yum la gàddul, am na yoo ko sañ a def, am na yoo ko sañul def, am na fu mu sañ a dem ak fu mu sañul dem. Bu fekkee ne ci base yooyu la, kër gi yaakaar naa ne déggoo moo ci am. Jàng nañ ci histoire l'islam jamono yoo xam ne nit daan na xëy génnee këram, maanaam di uti wërsëg, jabaram ne ko diw, mu naa mu ne ko maa ngi lay fàttali ne mun nañoo xiif muñ ko ci àddina, mun nañoo rafle muñ ko ci àddina, mais alaxira buñ fa xiifee duñ ko mun a muñ. Kon nag rikk bu fi indi mukk lu daganul ci kër gi, jigéen di ko wax. Boobu jamono xëy na amatul. Bu ko defee ànd boobu nag lum neex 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 neex, l'islam du diine juy géwén, diine réalité la. L'islam am na yeneen diine yoo xam ne dañu fonk ñu ne mariage ba ne bu xasee fas bu mu fecceeku, ndax ñu ne Yàllaa koy fas ci asamaan, kenn du ko fecci ci suuf. Et comme nag ay nit ay marié, nit dina juboo, dina xuloo, nit dina bëgg, dina bañ, nit dina soppeeku. Tax na ba fokk ñu xatal bunt, mais fokk ñu ubbi ko, ndax kat yonent fra hadis bi mu ci wax ci yi gën a passage yu nit musa wax ci àddina la bokk. Nee na abgadul xalaali inda Allahi attalaaqu. Nee na dëgg la, fase dagan na, mais nag Yàlla mi ko daganal daf ko bañ lool, moom la gën a bañ. Xam nga nag maa ko daganal maa ko bañ mooy maanaam daal bu ko def lu mooy ci ultime record daal ko neex. Ndaxte bu ñu newoon bu kenn fase, xoolal rek ci année 60 yi Vatican II bi mu ubbee ak mbuntu rek ne fase mun naa am ci biir catholique yi. Laajal ñi doon def ay recherche ci Rome, ñaata procès de divorce moom la ñu sotti ci tribunaux yi, kenn xamul nu mu yem ci àddina, parce que nit ñi dañ nekkoon ci séparation de corps ak ay yëf yu munu yoo xam ne amuñ ca yoon. Ñu ne leen nag fase war naa mën am, booba rek kéemtaan la. Mais l'islam nag moom dafa ne fase dagan na, mais lu ñu war a moytandiku la. Tax na ba luy tax kër gi neex rek l'islam sant na la ko, moo tax ñu war koo jàng. Du fii mooy place am, mais masailu mariage ak nekkin ak fase ak yee ci aju yëpp ci masala vraiment kuuru ay at la. Waroon nañ daal waxtu ne góor ñi ak jigéen ñi am chance bu ñu leen ko jàngale nii leen jàngale arithmétique ci seeni classe yu njëkk, te xëy na loolu dañ ci mas a yegg xanaa. Bu ko defee bokk na ci yi tax kër gi mun a neex, góor gi mariage bi mun a sax, góor gi xam fi ay droit am yem mu yem ca, góor ga xam fu droit am yem mu yem ca. Sénégal am nañ baat bu rafet, man daf maa yéem sax ngir xam la muy wundu, mais nag waxin wa moom l'islam nangoo ko. Jigéen juy jaamu jëkkëram, c'est-à-dire baatu jaamu dafa dal di fort, parce que jaamu boo xasee yegg nag ci jaamu dootoo mun a bañ luñ la sant. Waaye nag jigéen ju fonk jëkkëram, jigéen ju nopp jëkkëram, jigéen ju jeex ci jëkkëram, waxal lu la neex rek, jigéen ju wóolu jëkkëram te moo gën a foorati. Mais nag pas jaamu, parce que jaamu bi yonent bi dafa ne alayhi salaatu wasalaam, la taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliqi. Nit koo fonk bay topp ndigalam itam am na frontière, mooy waxtu wu la digalee loolu Yàlla sant na. Te léeg-léeg nga gis ci lu doy waar, te boo fa jógee da ngay tëju sa nekk hôtel di jooy. Ci dëkk bu mag ci dëkku arab yi ci Afrique, dañu dem di nuyu suñ benn xarit boo xam ne philosophe la, bu xam itam xam-xam yi biddiw yi le. Ñu nekk ci salle d'attente bi rek, benn si ndaw soo xam ne presque boo ko gisee gis nga weer ci rafet ñëw fa, mais ku bari wax la, ndax ci salle bi noonu rek wax na moom la ko fa indi.
Moo di dafa bëgg a consulter góor gi ci problème bu métti, mooy jëkkër ji dafa yàgg Europe ba soppeeku, indaale aada yoo xam ne kenn xamul lan la ci àddina, bugg koo dugal ci benn groupe boo xam ne mu ne bu ca duggee moom ak jabar yi ñooña ak seen jëkkër ya kenn dootu ci xàmme kenn, lu neex waaye mu def lu ko neex. Ah, loolu de métti. Mu ne ma ne ko waaye loolu góor gi lu mu ci mën, góor gi lu mu ci mën, loolu yu fi mu ne yaa war a sàkku fase. Mu ne munumaa ñàkk waa ji te munumaa def li mu wax. Ma ne ko foog benn am ci. Léegi kon nag jaamu jëkkër fu fonk yem rek baax na, mais bul egg nag ci nga war a def farata mu aaye la ko. Yonent nee na alayhi salaatu wasalaam, jigéen day dëgg-dëgg su buggee or weeru koor jëkkëram sañu ko aaye, mais nag or gàtt nga nag na ca déggoog jëkkëram, bu ko ne bul or bum or. Ba tey nga déggee ci foraayu jëkkër. Et bokk na ci yi tax sëy bi mun a dëgër ci xàq yooyu, mais góor yonent am na yum ko tere, tere na ko mu ñàkk, tere na ko égoïsme, ananiyatu. Yonent wax benn xadis boo xam ne comme moom moo ñuy jàngal, mooy suñ bàyyi, mooy suñ yonent, moom dafay wax mbir yi pour ñu xam ko. D'ailleurs sax Sayyidina Aïchatu wax na benn xadis, dinaa ko wax fii, benn seen Sayyidina Aïcha nee na yal na Yàlla yërëm jigéenu ansaar, ñoom kersa terewulee na laaj seen diine. Maanaam lu question nekk na question bu pertinente, buñ ko waree, buñ ko xamul dañ koy laaj. Léeg-léeg sax am ku ñëw laaj yonent, yonent xaw a vraiment xaw a am kersa daal ci wax ci masala yooyu ndax dafa biire. Bu ko defee Aïcha dafay jàpp ndox ci loxoom rek yóbbu ko ca biir ne ko nangam nangam la. Loolu itam bokk na ci li taxoon yonent bi am jabar yu bare, ndax góor ñi lay jàngal ak jigéen ñi, te am na masala yoo xam ne jigéen ñi rek la concerné. Bu fi jigéen ñi koy jàng nekkul di ko jàngal jigéen ñi, kañ lañ koy xam di ko jàngal sax góor ñi. Kon nag am na par exemple ci bi ñuy wax ci moome ak bégal sa jabar ak mu bégal la, yonent aaye na saaba yi, te defe naa ne ñoo gënoon ci xeet yi, ne leen maa ngi leen di aaye nit ku du nekk ak jabaram tëb rek na xëtëb ci kawam mel ni mbaam. Wal yakun lahu minhu rasulun aw ilayha rasulun, wal yakun lahu ilayha rasulun, na am ku mu yónni ci moom. Ñu ne ko yónnent mooy lan? Mu ne mooy na ko kafe, na ko kafe. Mais nit du bant bu ñuy tëb rek xëtëb noonu, da ko kafe. Xadis ba sax ñu ne xaribul la, mais xadis ba ku ne xam na ne jaaduwul. Yonent mu ñu ne ko lu mu yónni ci moom, mu ne fóon ak wax. Yonent ko wax, yonent ko wax, fóon ak wax. Ok, jërëjëf. Boo ko defee, su fekkee nag jàmm jooju moo am, li koy yàq war nañ ko wax bala ñu wax fase. Bu fekkee ne ku nekk yaa ngi toppatoo sa morom, xam fa nga war a yem, jàmmay am. Mais bokk na ci xàq yi ndaw si, bokk na ci xàq yi waa ji, yi waa ji moom, ci jëkkër ji moom, loo xam ne yonent wax na ko wax bu dëgër bu ñagas a ñagas. Nee na góor ak jabaram ci biir néeg, ndaw si tapaas ko, du mooyu ko, ba góor gi mer, ndaw si tëdd moom kenn. Nee na na ko wóor ne guddi gi yépp malaaka yaa ngi koy rëbb di ko ñaan Yàlla solli ko yërmande. Waaw, c'est-à-dire ne da ngay punir sa jëkkër ci méthode bu ñàkk fayda boobu. Yonent bañ na ko ba ne boo ko defee malaaka yaa ngay neloo yow, malaaka yaa ngi lay ñaan Yàlla, ndem waa ji mer na, ndem waa ji mer na. Nga xam ne kon intimité jëkkër ak jabar noo ko wanee rek daf lay doolee woon ne sëy ndeke lu rëy rëy rëy. Waaye buñ demee nag ci ànd boobu ba nga xam ne dem nañ ci ba nga xam ne yonent nee na soo jëlee boo tibbee dugal ci sa gémmiñu jabar, xanaa loolu kay ku nekk xam na ne affection la, xëy na céet gu neex la. Mais yonent nee na Yàlla daf la ciy bindal yool, yool dafa ciy bindal yool, tibb rek jox sa jabar mooy. Waaye du tere nag yooyu yëpp du tere bu ñu demee ba ca biir xuloo mën naa am. Xuloo boobu nag la yonent wax ne niñ koy réglé alquran ko rëdd, ku ci jaar sa kër du la mukk. Te itam boo fasee jàmm rek tey xew, ku ci jaarul nag ci la problème yi ñëwee. Moo tax aaya ba ne wa aachiruhunna bil maaruf, na ngeen ànd ak seen jabar yi ànd bu yiw, maaruf ak taqwa ak xayru ci baat yi nga xam ne seen firi dafa yaatu la ci alquran. Mu ne fa in karihtumuhunna, bu ngeen leen jëppee ci moment bi wala pour raison bi, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fi xayran kasiran. Pourtant Léeg-léeg ngeen sib dara, Yàlla def ci yiwu rëy. Aaya boobu rek ku ne mun ngaa toog ci sa kër di ko firi sa bopp, ndax léeg-léeg nga mer bugg a toj àddina, muñ gis muñ gëlëm jëriñ ëllëg. Kon nag mun nga jëppi ndaw si, fekk nee na loolu nga jëppi yiwu rëy nga ca. Beneen aaya ba wa in xiftum shiqaaqa baynihima, su fekkee ne jigéen da nga ragal mu foñ, mu foñ, mu fay, mu dëddu la, nee na état bi yii laa tëral man Yàlla. Faizuhunna benn, wahjuruhunna fil madaaji'i ñaar, wadribuhunna. Foofu nag bañ fa eggee mu ne fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kaana aliyan kabira. Wa in xiftum shiqaaqa baynahuma fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Xam naa ñeenti état ba ngi noonu yoo xam ne wax dëgg Yàlla ci famille yu bëri tey dañ koy fàtte, moo tax problème yu bëri di am ci fase bortoon am wala fay li bu lislaam d'accord du am. Bu njëkk bi mooy su ngeen ragalee ne ndaw si léegi mer na te juboo jafe na, Yàlla ne li ma la njëkk a sant ci alquran mooy fa'izuhunna, na nga ko raisonné, waar ko, won ko bu fekkee ne am na xéewal gu nekk te xamu ko, nga won ko ko te bu rus wax ko ko, raisonné ko, wax ko, digal ko. Su fekkee ne amul njëriñ nga door a seet beneen ki. Mais ñu jigéen ñu bari boo leen raisonné danañ ko dégg dellu gannaaw, mais xëy na du ñëpp. Wahjuruhunna fi madaaji'i di deuxième étape bi l'islam rek mu ne mooy na nga ko négliger bu tëdd jotee, na tëdd jublu nii nga du mooy jublu na le, woon ko ne curaay lim xeeñ yëpp dara safu ma ci, waaw, li nga sol robb yëg yëpp dara safu ma ci, du mooy ko fële. Am na ñoo xam ne loolu rek mooy damm seen jikko, parce que vraiment daf leen di choqué. Xëy na fa lay yem, fa lay yem, waaye nag su delloo gannaaw yow tam dellu gannaaw, bul téppéeral ndax dafay yàq. Gagné naa ko tuuti rek bugg a continuer, bu gisee boppam rek tey ba yàqu. Bu fekkee ne baaxul, état bu ñetteel mooy wadribuhunna, na ngeen leen dóor. Am na journaliste boo xam ne dafa ragal féministe yi ba nga xam ne bu buggee wax, buy def reportage, bu eggee ci wadribuhunna daf koy tëb quoi, te dafay ragal gaa ñu wax ko dara. Mais pourtant Yàllaa ko wax bu ko rus. Mais nag nee na dóor boobu sunna nee na dóor sa jabar bum nàcc, bum newi te bum laal kanam. Boo taxoon ki keroog ma ne mooy bàcc bàccal tuuti rek. Ah, fooy dóor ci ndaw si te du nàcc, du newi te du doon kanam bi, foofu kay ku ne xam na ko. Bàcc bàccal tuuti rek, tuuti rek. Loolu mooy wane ne rek mere nga ko, xëy na ci lay yem, wante waxuñ dóor yu rëy, parce que gis nga seytaan dafa bëri doole. Addina dem na nit ñi di perdre seen état de pureté yi ñu amoon, ba nga xam ne am na dem nañ ba nga xam ne léegi karawaas yu tàng yooyu nga doon dóoree ndaw si, am na ñoo xam ne mooy seen bànneex fi mu nekk. Dóor dóor bi moo ko neex, dafay fay ku koy dóor sax. Dégg nga, kon nag xëy na bu ca yemee, bu ca yemul nag, quatrième étape mooy fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Utal délégation boo xam ne ay mbokkam dañ cee nekk, say mbokk nekk ca. In yurida islahan yuwaffiqullahu baynahuma. Su fekkee ne ñaari délégation yi amul ci benn buy njuuj njaaj, xanaa dañoo bëgg defar. In yurida islahan, waxuñ ifsadan. Su fekkee dañoo bëgg yëf yi baax dana baax, mais léeg-léeg malheureusement léeg-léeg ñaari délégation yi ñëw fekk am na ci boo xam ne bëgguñ sëy bi continuer. Bu ko defee propos yi ñuy wax daf ci am luy merloo ñi ci des. Man benn waaye nee na ma mun naa invité nit te dama ko invité te du ñëw boobu, te mun naa invité nit te li tax ma invité ko mooy bu mu ñëw te na ma koy defee rek. Am na ku ma ko xam, mun ngaa jubale ay nit pour jeexu loolu leen ci Yàlla musal. Nee na nag waaye nga seetlu su fekkee ne ñeenti état bi yépp amul njëriñ nag, war nga njëkk a laaj sa bopp yow jëkkër ji ak yow jigéen ji, moo li tax Yàlla mbir mi jaral ko coono bi yëpp lan la? Mooy sëye fort rek, mooy passé bon rek. Waaye nag su mënta ñàkk nag dara tanewu ko. Su boobaa nee na passé ci des. Bu ci passé desee nag ulama yi jéem nañoo seet daal combien de semaines la nit war a am pour waajaay boobu yegg ci passé bu jaadu. Bon, bala ma ci ñëw damay wax ñi ko jàngagul ne fase ci ni ko yonent jàngalee ñaari façon yi fase la. Benn bi la ñuy wax talaaqu sunniyu, fase boo xam ne moo dëppoog ni yonent bi jàngale, ak Talaaqul bidiyu mooy fase boo xam ne nit a ko fent la boppam, dëppoowul ak ni yoon tërale woon. D'emblée fara talaaqu sunna ku ne xam na ne moo gën, ndax moom ni mu amee jaadu na, yonent reconnaître na ko, te boo bëggee juboo moo gën a yomb. Talaaqu bidaa nag, bidaa moom dalaala la, ku ko def sax da ngaa war a gaaw génn ci, waxantuma boo ko defagul. Ñu ne luy talaaqu sunna? Talaaqu sunna mooy bi waa ji fexee jubóog ndaw si tëmte ko, dafay nag jàpp ci Yàlla nag pour fase, mais fasewul pour toujours, dafay fase, xëy na fase boobu itam nekk buntu dellu si, ndax l'islam ci mbiru fase exactement comme li médecine di jàngale. Laajal sage-femme yi nga xam ne seen cours médecine dañ lay wax ne su jafe amee kër ci juddu, lu mën di xew soweel yaay ji moom, soweel yaay ji, bu fekkee daal kenn mënut a ñàkk dem nay xale bi, yaay ji na fi toog. Mais itam l'islam dafa bëgg daal lu mun di xew soweel sëy bi. Bu ko defee nga xool ndaw si ba mu ñàkk julli, nga bàyyi ko ba muy julli te doo ko jege. Xam nga loolu lu muy jublu mooy yaa ngi koy fase kat, mais wóor na la ne ëmbul, te itam am nga fan yoo xam ne may na la pour nga réfléchir bu baax ndax mën nga koom déet. Fan yooyu itam war na moom itam xëy na mën na ci réccu loo xam ne mi ngi woon ci xelam, wala mën na am xaritam ba yeyoon nopp ba ku ko gën a baax ñëw na fa ci diggante bi yépp pour sëy bi soowee rek la ci Yàlla. Waaye nag ala kulli xaalin jubóowuñu, nga ne ko fase naa la mais benn yoon mu am seede. Su boobaa nag xool conséquence yi ak amee ci fase, yi aju ci fase ak na ko Yàlla tëralee moom. Ndaw soosu fase nga ko, nekkatul sa jabar, sañatuloo bànneexoo ci moom, téere yee ko wax, baatu bànneexu la ñu wax, nekkatul sa jabar. Mais nag du génn sa néeg, maanaam du génn kër gi de, waxuma ngeen bokk néeg, mais du génn kër gi. Te itam yaa koy dundal, fekkee yaa ngi def li sunna wax laa wax, fu neex nga mer nag def loolu neex. Te itam su fekkee mu tombeeg mu amee doom ju muy nampal, yaa ko war a fay nampal, ndax wa alal mawludi lahu risquhunna, kii nampal doog góor gee ko war a fay nampal bi, moo ko war a yore itam. Te itam beneen conséquence mooy su Yàlla defoon àppam jeex ci diggante soosu, edda ji jeexagul mu dee fi, jigéen góor gi dina ko doon. Su fi góor gi deewoon itam jigéen dina ko doon. Te itam su fekkoon ne ci biir edda ji jàmm xew na ci kër gi, bu góor gi buggee jëlaat ndaw si soxlawul takkaat, soxlawul canaat, daf koy indi rek. Ñu déglu ko bu baax a baax, parce que ñun dañu gaaw wax baatu zawji, te baatu zawji moo ci mujj ci affaire yi, te lu baatu zawji dafay compliqué, ndax léeg-léeg mu jaar foo xam dootu ñëwaat. Bu ko defee fase boobu bu jeexee nag te jëlaatoo ko, léegi fase yañ doon wax ñett, benn ba dem na, ñaari chance rek nga dese bu fekkee sunna ngay def. Te léegi nag edda ja jeex na, xëy na ndaw si nee na ah man kat ndekki kat kii nga xam ne lii la ma daan defal, nii la ma daan def, lii la meloon, nangam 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 nangam. Xam nga mu yeddee boppam, waa ji itam wala waa ji ne ah man kat ndekete li ma foogoon ndaw si nii la. Alors buñ buggee waa ji dafay demaat rek xutba can ñu mayaat. Fi nga xamee ne fase rëy ci lislaam, fase rëy ci lislaam, bu ñëwaatee waaje bu jàmm amee d'accord, bu ay amatee même étape yooyu lañ ko santati. Danga koy waar, su déggul nga négligé ko ca lal ba, su déggul nga dóor ko tuuti, su déggul ñaari délégation ñëw, bu déggul nga muñalati ko ba ko ni ëmbalu la dara, nga faseti ko deuxième fase, mu nekk di ca kër ga nga di ko dundalati. Soo buggee jëlaat ci saa si, su fekkee ne dem na ba nga xam ne bu dee nga donn ko, boo doonee mu dee, boo dee mu donn la, su demee ba tas ba mu jeexati te nga buggaat kooti, nga joxeaat can takkati, ñaari fase dem nañ. Léegi nag tey ci des, ndax bii ñëw si boo jaarate foofu ba fase nag muy troisième fase, su boobaa nag mënatoo koo jël fekk beneen góor gisu ko, gis bu normal bu naturel, takk ko takk bu normal bu naturel, tàggoo nga moom tàggoo bu normal bu naturel, nga amati droit pour jëlaat ko ci. Moo tax am ko ñëw ci Ibn Abbas ne ko ah man de ñetti fase yi ñuy wax ci alxuraan gisuma ko, ndax Yàlla daf ne atalaaqu marrataani, te nit ñi ñetti fase la ñuy wax. Mu ne ko ah mi ngi ci de, waaye nag ku mun a xuus dëgg koy gis de. Maanaam atalaaqu fase mi nga xam ne mën ngaa jëlaat sa jabar Ci lu dul ba'da zawji marrataani, ñaari yoon rek la. Soo fasee troisième ba nag, fa soo takkaatee troisième fois bi, fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaanin. Na nga ko téye bu baax nag, wala nga bàyyi ko bàyyi bu baax, waaye nag sa chance jeex na. Nga xoolati nit li ko Yàlla may itam di ko xañ boppam. Supposons que ndaw si Samba takk na ko, fase ko, waa ji jëlaat ko ci, dafay recommencer at ci zéro, maanaam dañ ko joxaat carnet bu dara nekkul, mu mun a takkati faseeti, takkati faseeti. Kon kay ñu xam ne loolu comme noonu la mel. Liñ ñu bëgg a jàng rek mooy sëy du lu ñuy caaxaane. Aywa, léegi wax nañ leen kon fase sunna. Fase bidaa nag, fase bidaa nag mooy fase bu uteeg boobu rek. Mooy maanaam waa ji dafa yéex a wàcc, ñëw ay 1 heure, ay 12h45 ak yooyu, te am rendez-vous boo xam ne ay 14 heures la, fekk añ bi xaw a yéex. Lii kay jarul mer, mais mu defa mer di xul ba xuloo juddoo ca, ba fase juddoo ca. Bi muy mer di fase, jotut a xam sax ndax ndaw si daraan ci moomam de, wala ñu ñaan ko dara amu ko, wala ñu boole ko jabar ji te gëstuwu ko. Dégg nga ne masala yi dafa bari. Mer mu ñëw ci saa si rek nga fase daal, yaa ngi ci fase bidaa. Moo tax ñu ne fase bidaa, boo fasee sa jabar fekk mi ngi indisposé, fase bidaa la. Te yonent bi bañ na ko alayhi salaatu wasalaam. Abdullah Ibnu Umar, doomu Umar Ibnu Xataab la, dafa fase jabaram fekk ndaw saa ngi nekk ci indisposition. Omar ñu wax yonent bi, mu ne ko nekkoon na ko jëlaat, te ndigal loo koy jox la, maanaam ndigal sañu koo bañ. Su fekkee daf ko bëgg a fase, na ko jëlaat, garde ko ba mu laab, mu bàyyi ko ba mu indisposé, mu bàyyi ko ba mu laabati, su ko bëggee fase na ko. Ñu ne mi ngi ko ci yaraale ci mu téye ci këram ku ko neexatul, ñu ne mi ngi ko jox occasion pour mu seetaat boppam, ñu ne mais alors loolu mooy li soratu Talaaq yi doon wax. Bon, léegi bu fekkee ne fase na ko fekk mi ngi biir, fase ba bidaa la. L'islam aaya na fase jabar mu biir. Ci ngiru imam Malik fase ba dana wéy, mais def nga lu bon. Ndaxte fi nga koy xamee li ma la waxoon ne l'islam droit wu góor gi wala jigéen ji lay seet. Xam nga ne yedda jigéen ju ëmb mooy mu dem ba am doom. Supposons que waa ji bi meree léegi fase ndaw si, ndaw sang ci weeram bu njëkk, mooy maanaam condamné na ko mu toog fi 9 weer wala lu ko ëpp tuuti door a am doom. Xoolal nag weer yéen koy teg pour am aptitude pour door a xalaat ni dafay marié. Loolu yëpp ci sa mer mu gaaw moomu, te xëy na boo teyoo loolu du ci am. Moo tax wala nga mer ñu ne ba xàmmewoo li ngay wax, boo fa fase fasaw bi daal. Ndax nit dafa war a tey lu réfléchir ba xam ne lii muy def, te état bi alquran waxoon wane na ko. Et comme tudd nañ fase nag, war nañ cee wax tuuti ne fase am na fase boo xam ne fase bu wóor la, bu ñuy wax talaaxu sarih. Xam nga fi mu ne ni nit mun naa fase jabar fase bu leer, fase nga, fase naa la, xam nga amul la dem, fase naa la, mu daal di, bu fekkee ne réew mi la, mu jël bagage am dem, bu fekkee sunna la, mu toog ci kër gi te joteetu leen dara. Mais am na yoo xam ne da ngay kinaayaal, yow daal demal fu la neex, yëpp ci affaire fase la. Mais fase boobu il faut ñu seet waa ji lu mu ci jublu. Waaw, il faut ñu seet waa ji lu mu ci jublu. Am na fase boo xam ne bii moom mut naa wax nit ñi mooy bu fekkee ne divorce boo bind lettre la, lettre bi waxtu am eggee ba ndaw si jàng ko ci la fase bay commencé, mais du bés bi nga ko daté yow. Loolu mën naa bàyyi xel. Am na fase boo xam ne waxoon nañ ko mooy mu xaalaa, maanaam ndaw si dafa dem ba mënatu la dem, mu ne la jaay ma suma liberté bi, jëlal. Boo ko bu la joxoon xotti tàndarma sax, soo ko nangoo rek sëy ba tas. Fekk edde ji jeexul, c'est une règle, mun ngaa dellu si. Am na koo xam ne da ngay sëy ak moom, mu ne la xaw ma luy tax sa mbir a ngi ci sa loxo, temps boo demee ba mu neex la rek, bu la neexatul rek mun ngaa tas sëy. Buñ ci d'accord rek ndaw si mu mën la këtu la, su boobaa mun naa tas. Mun na itam nga nangu charte, waaye charte yooyu nag war nañ cee waxtaan. Condition wu sëy Ndax daf ci am yu islam nanguwul. Xam nga suñ mbokk naari gànnaar yi comme dañu bañ wujj, xam naa du ñoom rek sax, mais ñoom comme dañuy wax ne ndaw si boo koy takk dafay wax ne la sabiqata wala laaxiqata. La sabiqata mooy du ma fekk kenn ku ma fa jiitu de, même bu ma ko fekkoon téegu ma ko itam man tas naa. Laaxiqata du am ne kenn du ma fa fekk man tam, ku ma fa fekk rek bés bu ma ko xamee rek sëy ba tas na. Su ko waaj a nangoo seen condition, mais nag duwul pour mu faseel la ko itam dafay jàll. Nit mun naa wax jabaram ne ko xaraamal naa la sama bopp, buñ ko laajee mu jublu ca fase dafay dog, mais yooyu yëpp bu ko jaaralee ci yoon wu jub dafay nekk benn fase boo xam ne mun na ko takkaat. Ñëpp nag ci ulamaaw yi d'accord nañ ci ne fasendoo jigéen ñetti fase yooyu ma doon détaillé léegi, yow nga groupé ko muy benn coupé nga sànni ko ko benn yoon ci benn jotaay, ñëpp daje nañ ne lu bon la, luñ tere la. Ci temps yonent alayhi salaatu salaam, ku mas a fase jabaram ñetti yoon ci benn jotaay dañu ko daan jàppee rek benn fase. Te nag dëgg dëgg loolu mooy dëgg, parce que buñ ne atalaaqu marrataani, xam nga góor ga nee na al marratu juz'un min az-zaman. Maanaam fi mu ne nii buñ ne benn yoon, buñ ne fase ñaari yoon la, maanaam waxuñ ne ñaari wax la, non, l'ensemble opération bi ñu tuddee fase benn yoon ñaari yoon, waaye munoo wax ne wax bi mu koy wax ñaari yoon la. Waaw. Kon nag mais nag jamonoy Aboubacar itam noonu, jamonoy Omar ibn Xataab nag moom moo gis ne nit ñaa ngi fontoo fase, comme Yàlla comme yonent mayoon na ko nag mu góorgóorlu ci diine, su jubalee comme ñi ci des ñëpp Yàlla jox ko ñaari yoon, su juumee Yàlla jox ko benn yoon. Moom mu ne daal gis naa ne nit ñi ñi ngi yàkkam ci mbir moo xam ne yàkkamtiwutoon ci ni ko Yàlla tëralee, ba ñuy gaawantu di fase ñetti yoon ci benn yoon, ku ko defati nag dinaa ko wéyal man. Ah, Omar nag moo doon xalifatu muslimin, mooy Omar mi ngeen xam. Les législateurs yi itam d'accord ci, mais nag ba léegi nit ñaa ngi koy discuter, parce que itam wax nañ ne circonstance yam ko defee woon su passé mën nga caa bañ a tënkooti yow. Ndax am na ku mus a fase ñetti yoon ci jamono yonent bi, biñ ko waxee dafa jóg mer ne atatalaabuuna bi kitaabillahi wa ana bayna azhurikum, da ngeen di fonto alquran te maa ngi fi jógaguma fi sax. Xam ne kon wax ju dëgër la. Voilà, loolu fase yooyu mën na xam. Am na nag fase boo xam ne moom dafa xaraam, mooy yu mel noonu, maanaam fase ñetti yooyu dafa xaraam. Boo gisee nag ñu wéyal ko mooy ñu ne dañ koy yaree ki ko doon def. Kon nag supposons que nit ñi yaru nañ, dañu war a dellu ci cosaan, ndax kër lu koy garder moo gën lu koy tas. Te gis nañ ba tàyyi fase bu tas kër, tasaare ay doom, jur ay mbañeel, indi ay problème. Te safaanab loolu moo doon sëy. Boo ko weddee rek jàngal alquran, wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan. Nee na Yàlla bokk na ci yi ngay xamee dooleem, moo la bindal jabar joo xam ne nit la ni yow, mu def ci seen diggante lu raw nobeel, mooy mbëggeel gu xóot ak yërmande. Kon nag buñ jógee foofa ba egsiwaat ci suufe boobu du baax. Fasengoo jafe na. Am na état yu bari dañu mujj def ay législation yoo xam ne dafa jafeel fase ci domaine boobu proprement dit. Jafeel fase moom lu baax la, tere ko nag baaxul. Nu mu gën a niroo nag sunna moo gën a baax, fekk ba nit ñi eggee ci sunna. Heureusement que Afrique gisaguma fi réew mu ñuy forcer nit ñi ne foog ngeen tënku ci législation bu bees. Déedéet, c'est-à-dire musuma gis ku ne damay tatbiq sharia ci suma kër ñu aaye la ko. Kon nag nañ sant Yàlla te góorgóorlu ci. Ala illa takun ibilun fa mi'za. Am na xeetu fase yoo xam ne Yàlla baax na bëriwu fi, mais mat naa xam itam. Am na ci jamono yonent ñoo xam ne seen fas dañu daan, seen fase mooy dañu daan giñoo ak sa jabar. Am na fase boo xam ne rëbboo sa jabar la, moo ci gën a garaaw. Am na fase boo xam ne da ngay nirale sa jabar ak sa xarmalante. Am na ku mu soox jabaram ne ko yaa ngi mel ni suma gannaawu yaay ci man, dagg na lu ñaaw la. Ka ko defoon sa Alxuraan dafa wàcc di ko yedd. Am na yoo xam ne da ngay am na jullit boo xam ne dafay tuumaal jabaram ci ëmb bu mu ëmb wala doom ju mu indi wala luñ ko tuumaal. Su boobaa nag fexe amatul, parce que yonent dafa bëgg nee na saaba yi, ulamaaw yi, bu ñu teg ci deru jigéen loo xam ne du dëgg. Su boobaa nag Dañuy buñ munta juboo dañuy rëbbante, dañuy waat rëbbante. Bu ndaw si waatee rëbb, kii waat rëbb rek, ñoom ñaar ñëpp set nañ, mu des nag la nekk ci kanamu Yàlla. Su boobaa nag tàggoo nañ, dootuñ mun a ànd ba dina tukki moom. Bokk na ci yi nga xam ne dafa rattaché ci d'ailleurs ci masala boobu, masala ku tuumaal jabaram ba ñu rëbbante. Yonent wax na góor gi, wax na jigéen ji, ndax moom ñëpp lay jàngale. Wax na jigéen ji ne ko: ayyuma imraatin adxalat ala qawmin man laysa minhum fa laysat min Allahi fi shay walan yudxilaha aljanna. Dara gënu koo garaaw. Nee na jigéen ju fexe ba boole ci famille ku ca bokkul, nee na Yàlla faale wu ko tudd ko dugal aljanna. Ci xam-xamu diine nag, waxtu woo déggee dëkk bu garaawee noonu, ña ngi ca rabb fekk tuubul, Yàlla nangu tuub ga. Góor gi mu ne ko: ayyuma rajulin jahada waladahu wa huwa yanzuru ilayhi ixtajaba allahu minhu wa fadaxahu ala ruusi al awalina wal axirin. Nee na góor gu gis sa doom xam ko, soxore ndaw si rek tax nga ne juruma kii, nee na Yàlla te yaa ngi janoog doom ji, mu ne Yàlla dafa lay nëbbu te dina la toroxal bu nit ñëpp teewee bis penc ci way njëkk ak way mujj. Yàlla dina la toroxal parce que toroxal nga jigéen jooju joteelu dara. Yooyu yëpp kay xanaa éducation la. Kon nag mun naa wax ne kon pour ñun jullit ñi, problème mu sëy boobu ñu doon jàngale depuis 15 siècle yàgg na, mais du sàppi, du màggat. Yonent ko wax, nee na al birru la yabla, nee na lu baax ba xas baax ci valeur dëgg-dëgg ci bëtu Yàlla du màggat mukk ci àddina. Kon nag nañ ci jàpp. Daaw jéeg amoon na benn ministre bu amee affaire sociale ci France bu jigéen, bindoon na benn article di ci wax ne français yi seetlu nañ ne fi mu ne dañuy gën a néew lu ñuy marié, di gën a bare lu ñuy fase, te bari ànd bu ñuy ànd ci lu dul mariage. Muy loo xam ne dem na ba doo xamante lu muy niru. Parce que toog naag suma benn xaritu commerçant, benn xaritam bu jigéen bu jógee France di ko nettali lu mu fa bàyyi daaw jéeg, ci loo xam dafay encouragé jigéen ji ci dajale ay doom ak nu mu ko mën di amee. Parce que boo demee ne doom ji kat jiw ma ko jox disparaître na, ñu daal lay bind léegi di la jox 500 000 par weer, 500 000 par weer, loolu muy niru ba ca ñetti doom ji xaw ma. Nga xam ne kon nit mun na laa raw ci développement économique ak ci technique te fekk ay jikkoom jar te roy. Jullit li ko amal njëriñ mooy mu jéem a fexe ba xam surtout li ko gën a jege muy sëy ak fase, mu xam lu ci Yàlla wax, mu jàpp ca, ndax moo jig société bi te itam moo jig itam waa ji ci boppam. Aywa, kon bu ko defee comme masala yi aju ci fase ak sëy dafa yaatu, ndax boo xasee egg ci fase waroon nga mun a traité yedda ak façon yedda yi ni ñu bare, ku ñu fase ak ku jëkkëram gaañu ak koo xam ne xale bu majeuragul la ak màggat moo xam ne gisatul benn aada la. Yooyu yëpp ay masala yoo xam ne nag war nañoo créer ay occasion nit ñi di ko wax nit ñi pour ñu xam ko. Mais nag xaju fi tey. Wax wuñ eggee itam ci maanaam ci yedda, am na lu nekk ca gannaawam, mooy itam ku gaañu bàyyi nga dara, naka lañ koy séddalee, yooyu yëpp ci famille la bokk. Tax na ba kon kut wax doom itam bu sëy amee tasul ba doom juddu itam, famille boobu yar ak éducation ci la bokk. Tax na ba mi ngi mel ni base yëf yëpp mi ngi ci lu ndaw lii ñuy waxtaanee tey. Kon li ma bëggoon mooy ñu tëjee wax ji ne suñ jotaay bii te itam wax dëgg Yàlla léegi mi ngi commencé bëri Sénégal, mais na gën a yaatu te gën a bari. Xam-xam dañu koy wuti, maanaam dañuy sakku pour mu génn. Te itam lu nit di jàng lu pratique loo xam ne boo ko xamul ñu laaj la ko moo ca raw. Te yii ci la bokk, xam farata yi quand même, xam yi ñu Yàlla laaj. Ñu décidé itam ci am yoo xam ne dañ koy soppi te jigéen ñi ñooñu ci mën a dimbale, surtout delloo sëy na mu simple woon ci jamono yonent bi, parce que yonent doomam yu foor yooyu yëpp ay 400 dërëm ak ay 500 dërëm la leen daan maye, te terewul am nañu barke. Fàtte naa benn point boo xam ne war na intéressé ñu bare fii, mooy affaire u tànn bés ak weer.
Parce que Sayyidatuna Aïcha wax na ne man weer wii, maanaam weer wi topp ci koor, ci la ma yonent takk. Xam nga moom dañ ko takk muy xale, ñu bàyyi ko lu yàgg mu door a nekk jabar. Nee na itam ci lañ ma jébbale. Mu ne xool leen nag kan moo ma ëpp chance ci sëy. Xam nga loolu mi ngi campagnal korité kon. Kon nag rikk gaañ yi ku ci amoon kuy nuyoo ci fan yi weer wu baax a ngi. Te itam ñu bàyyi wante xel ci nag fond yëf yi, parce que boo gisee ñu naan mariage ak faseek ak yar ak jikko yëpp kat, base bi mooy maanaam l'islam. L'islam nag lépp la. Niñ gisee yëfam nii mu dañu rëddal ci affaire famille, noonu la rëddee lu nekk ci àddina. Seulement nag li ma bëggoon rek ñu bàyyi ko xel ñun duaatu yi, ñun ñi ñuy wax arabisants yi, moo di ne yonent am na Màkka 13 at. Liggéeyow lu may tabax tawxiid rek ba nit ñi xam ne ku ñuy wax Allahu te muy joxe ay ndigal am na. Ñu dem Medina, mu wax leen lim leen di digal, tabax benn cité état boo xam ne état su ndaw la, mais lépp nga ca biir. Te ba mu fay laata dem, forcé wu leen, occupé wu leen ci doole, dafa leen a wax ñu nangu. Muy def ay délégation yi dama ko ñëw di daje at gannaaw at, mu yebal fa ñu leen di jàngal ba am mbooloo mu rëy mu ko teeru, mu di leen atte ci lam indi, ñi ci def mu bàyyi leen ci lañ nekk, ku nangu dugg, ku nanguwul bàyyi. Yahud yi sax su taxtoon nag liñ ko bëggoon a assassiné, Yàlla jox ko ndigal pour mu génne leen fa, du leen fa génne. L'islam amul force, amul forcé. L'islam kenn du ci forcé nit. Barakallahu fiik, barakallahu fiik. Aywa, l'islam kenn mënu caa forcé nit. Moo tax li ma bëggoon a dénkaane mooy ñu am tuulu nafas, souffle bu gudd. Ku amee loo xam ne vérité absolue la te àddina yépp ko war a gëm, te nga xam ne amul ikra, su fekkee ne teeyuloo, amuloo souffle bu yàgg, yaataloo sa xol, di nga am bés situation boo xam ne kala waroon wax la'allaka baaxi'un nafsaka allaa yakuunu mu'miniin nekkatu fi, maanaam alquran wàccetul. Te yonent sax demoon na bañ ne ko ndax da ngay xaru rek parce que gaa ñi gëmuñ. In alayka illa al balaagu. Ñu d'accord ci am benn misaaq, am benn charte woote l'islam, mooy duñu ñàkk suñ sago, duñ ci dugal suñ bopp, duñ mere nit di ko waaraatee, duñu gaawantu wax masala mu njàngagul. Te itam duñu Yàlla, duñu yonent, dañu jàng yëf yi rek di ko jàngalante. Yonent nee na alayhi salaatu wasalaam, ña ko fekkee woon, lu ngeen dégg ci man rek na ngeen ko nettali ñi fi nekkul, ndax léeg-léeg nit jël ci man wax ko ku ko gën a dégg. Man j'avoue que bi ma nekkee xale, loolu ci laa ko njëkk a seetloo, benn directeur d'école boo xam ne jàngul lu may français, jàngul ci l'islam dara, gàggati na ma ci benn xadis yonent bi. Ndax xadis bi dama gis yonent di wax ne alayhi salaatu wasalaam, ku am kër jaay ko, sa njëg ga jëndoo ca beneen kër, Yàlla bu Yàlla barkeel njëg. Xam nga mu choqué ma comme xale, ma ne waaw, ku moom sa kër mu neex la nga jaay ko, nga moom sa njëg, yonent del ci ñaan Yàlla, loolu moom xanaa maa ko déggul. Njaay ne ma ah, looy wax noonu? Ma wax mu ne ma waaw, loolu yomb naa xam, njaboot gee tax. Xëy na nag ku xamagul luy problème bu borom kër gu amul kër doo mën a dégg xadis boobu. C'est tout un problème. Te itam ñu fonk suñu ndono li, suñu ndono li te mooy lan? Alxuraan Yàllaa ne woon dina ko wattu, wattu na ko, te moom rek ko mënoon a dige, ndax force yi ko doon daanee ko pon doole. Mais mi ngi nii, dox naa ba yegg ci am réew moo xam ne ne nañ ma kaamil bi Sidna Usmaan a ko bind, amul tomb, amul maska. Ma jàng, ma liir, muy comme bi ma bàyyi sama kër rek, ma xam ne Yàlla mën a wattu, ndax boobu amul archive, amul dara. Te itam ñu fonk li baax ci suñ tradition yi, parce que réewum jullit am kilifa du ko yàq, ñàkk kilifa koy yàq. Boo sawaree nag ci delloo yëfi cosaan, nekk fondamentaliste, dafay mel ni sëriñ si nekk ci kanamu nit ñi di leen wax dara, dafa mel ni ñoo leen tardé wala ñoo leen teree dégg. Ma foog ni safaan bala, parce que am kilifa, am ku lay jàngal soo xamul, ku lay wéttale boo xamee, ku lay initier, c'est un besoin humain. Su fekkee ne waaja waaja la, sa bàyyu maanaa la boo xam ne évolution jarul nga fàtte ko waay. Albirru laa yebla, albirru laa yebla.
Mais nag réew du ñu dem ba nga xam ne kum neex nga nekk élimaan, kum neex nga nekk mufti, kum neex nga nekk philosophe, kum neex nga nekk prophète, kum neex nga nekk Yàlla. Du loolu. Da ngay jaar ci rëdd wi l'islam rëdd, lañ ci mën a kës néew. Boo amee kilifa nga fonk ko, parce que xam naa tey réew yoo xam ne même ci biir Afrique amatuñ benn kilifa diine. Waaw, nappkat yi ak rëbbkat yi ñu ngay daje doo leen xàmme. Loolu itam ñu bàyyi ko xel, suñ ndono li lu ci baax yépp nañ ko bàyyi xel. Te l'islam mii ñuy wax tey daf ñu fonk loo suñ bopp, mais fonk sa bopp mooy fonk keneen. Aaye na xas nit ci lu dul dëgg, aaye na rey nit ci lu dul dëgg. Yonent nee na ñépp buñ daje woon comploté ci rey benn bakkan ci lu dul dëgg, même ku participer ci uq rek, uqtul xam nga mooy rey, mais uq rek nee na ku ko def rek Yàlla dugale ñu safara su leen faale. Deret deret ku ko munta bind rek waroo ko mun a rey lu mooy ci dëgg. Alal noonu, der noonu, l'ordre public noonu, liñ tëral yépp pour ñun la, nañ ko fonk fonkante te dollee jàng l'islam te ubbi suñ xol yi te tabax réew mi, bay suuf si, dugg ci usines yi, te buñ fàtte mukk laa ilaha illallahu. Maa ngi gërëm ndaw li jógee quand même ci sëñ Mansour, parce que kilifa mbootaay bi la, moo ko fi yebal, te ku teew ci place yi turu nit yaay moom. Ñu ne barab lu fay ñuul rek moo fa ne. Di gërëm itam daayiratul xayri wal minnati, di ñaan Yàlla may leen cër ci xayru ak minnatu ci ni ma ko doon utee noonu ci biir alquran. Di gërëm la présidente Zeynab, parce que ba mu commencé wax li yàgg naa, Yàlla daf koy door a dogal tey rek. Yàlla mi daje nag ñu tax nag ñu daje fi doon wax ci alquran ak sunna ak liñ jàngee ci ñu baax ñi, yal nañu ko nangul ñun, nangul leen ko yéen. Luñ ci dégg te mu jub, yal nañ Yàlla def ñu jëriñu ci. Lu ci njuumte nañ ma ko imputé, mais l'islam moom amul morom. Ni ma ko daan waxee toujours, lu sikk rek ci poste récepteur bi la, mais poste émetteur bi amul benn sikk, te mooy Yàlla ak yonent bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.